سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Mbokku téléspectateur Touba TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sargal, di jiital si suñu nuyoo, suñu ziar ak suñu sargal Sëriñ Muntaxa mu Sëriñ Basiru Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal wérle. Noonu la ñu nuyoo kilifa diine ak yu aada yi ne ci réew mi, fu ay mën a nekk rek ñu la fay fekk, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyoo jullit baa ngi noonu. Di nuyu nag ni ñu ko baaxoo woon di defee saa su ne, ndax ginnaaw bu ñu nuyoo Serigne Mountakha Al Bachir, daan nañ ci teg ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall, daan ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye tey amaana kàddu yi day daal di soppi xar kanam, lu dul rek di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. Noonu nag la ñuy ñaanalee ki ko fi wuutu di Serigne Modou Amdi Mbenda Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo nag suñu njiit di El Hadj Mbacke yu Faye, di ko ñaanal moom it fay decce li mu naal ngir liggéeyal ko Serigne Touba Khadim Rasoul ci Ndakaaru ak li ko wër, Yàlla kattanal ko, dëgëral ko ba mu àggale ak sagoom, àggale ko alhamdulilahi rabil alamin. Di nuyu itam suñu buntu ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul, di waa kër Serigne Massamba Diop Sam, di ñaanal bu baax Serigne Abdourahim Diop, Yàlla bàyyi ko fi mu ànd ak wér. Di nuyu Serigne Abdou Samad, bàyyiwuñu kenn, Passex Balla Samb, tonton Jibril Ndaw, tonton Mbacke, waa régie, bàyyiwuñu kenn, les hommes de l'ombre, ni ñu koy defee faral di waxee saa su ne. Bu ñu toogee ba yemb, amaana ñu ñuy seen ci écran, ci image yu net, kàddu yu jub, amaana grâce à ñoom la. Kon Dame Gueye mi nga xam ne tey moom la ñu feggool fële ca régie, ñi ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Waaye nag duñu fàtte le cadreur de tous les temps, le chef des cadreurs Pape Cheikh Bey, nga xam ne ci subaak léegi mi ngi fi, lépp rek ngir coordonner plateau spécial bi nga xam ne tey fas nañ ko yéene ànd. Ànd bi nag li ko waral rek di li ñuy wax un vieillard qui meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Serigne Cheikh Jëmb Fall nga xam ne moo fi toogaloon maamam ju tedd ji maam Cheikh Ibrahima Fall ci ëttam, daal ñuy dëddu rek ni ki démb ci ngoon. Ñuy ñaan yal na Yàlla yokk ay leeram encore une fois te tas ci barkeem. Tey nag suñu plateau daal di xaw a soppi xar kanam, ndax suba ka la ñu wax ñu koy amal tous les lundis, mardi et mercredi de 10h à midi. Jour spécial nag pour une personne spéciale. Tey Serigne Cheikh Jëmb daal di ñuy dëddu, lu ñu mel tax rek ñu daal di soppi xar kanamu plateau suba ka, daal di fi ànd duma ci wet sama mag, sama xarit, sama doyen di Serigne Bassir Cissé, borom talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bu ñuy wax ci Serigne Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax ci Serigne Cheikh Jëmb, amaana buñ ko fi gisul ni anamo. Kon sëñ Bass, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Du ma ci wéet ba tey rek, Serigne Khadim Madina dinañu gunge ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Faye Zikrullah. Ñoom la ñu fas yéene àndal rek ci waxtaan wi, ñu fas yéene indi la vie et l'œuvre de Serigne Cheikh Jëmb Fall. Waaye itam Serigne Bass dina dellu si ci ay fàttali yu am solo ci yoonu Baye Fall. Serigne Cheikh Faye daal di ñuy indil Zikrullah yu am solo, xam naa ci kanam tuuti dina daal di ubbi. Laataa rek ñuy door, damay jox Serigne Bassirou Cissé mu daal di nuyoo bokk am di jàmm xarit yi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel ci Touba TV, télé bi lëkkale askan wi. Serigne Bass, bisimilah.
Sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay. Waaw, mbokki julli di mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog Touba TV di ñu seetaan ci Sénégal ak li ko wër, ñoo ngi nuyu ñëpp nag. Waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Bachir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér. Waaye nag di siyaar Sénégal gi yëpp, waaye di siyaar umma islam gi yëpp ci kilifa gi nga xam ne moo fi bàyyeekoo di Serigne Cheikh Jëmb. Ñu war a waxtaanee tey jaar-jaaram ak fi mu féete woon maamam ja Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon xam naa soxna Yaasin, kàddu gaa ngoog ba mu dellusiwaat incha allah.
Jërëjëf Serigne Bass, ñu daal di tourné rek à ma gauche jox Serigne Khadim Madina mu daal di nuyoo ñu koy bàyyi xel. Serigne Khadim, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Hatta alayya muridahu kabir Cheikh Ibrahima Fall muxjilal sawil ijaasi wal anfal. Lil Mustafa kulliyati kulla sana madhan salatan wa hababi hazana. Ya rabbana habli bi haqqi kawsarin yumnal hayati wa ujuri kasarin. Rajawna ila narfal lil jannati kawsara sarifun karimun inda tuba wa kawsara. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke yàlla na fi doole yàggaat lool ànd ak wér. Di ko ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci tey Serigne Amdi Fall, ñu duppe ko Serigne Mouhamadou Moustapha Fall, muy doom ci Serigne Modou Mbenda mi nga xamante ni 1904 la gane woon ca Tasineer, bàyyi ko fi 1955. Doom ju baax ji nga xamante ni moo doon toppekat ba tey mooy xalifa général de Baye Fall, ñu gën koo xam ci Serigne Amdi Modou Mbenda, wuutu magam ju baax ji Serigne Cheikh Jëmbu Fall. Ñi ngi ñaan maam Seraye Fall, moom dañu woon xamul jaale, moom jàlle la xam. Serigne Cheikh Jëmbu yàlla na ko maam Seraye Fall jàlle, di ko jàll Alaaji Mbakki ak waa Touba TV gi yëpp rek, di siyaare Cheikh Modou Bachir ak sunu sono su tedd si, di siyaare Serigne Cheikh Faye ak mboolem ñiy seetaan, ñu ngi koy jàll ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Khadim Madina, sama xarit, sama soppe, macha allah, dugg si bi am na solo, nuyoo bi murite na. Ñu daal di ñëw rek ci ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Faye Zikrullah. Yaakaar naa sax nag Zikrullah boobu lay daal di ubbee nuyoo ko, ñu doog a soobu ci waxtaan bi.
La ilaha illallah, La ilaha illallah, La illallah, Rabbana la ilaha illallah, La ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah, La ilaha illallah Fall, Rabbana la ilaha illallah, La ilaha illallah Fall, Maam Seera Fall góor gu maando de sore, La ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah, La ilaha illallah, Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Jaa ngeen jëf, ñu ngi siyaare bu baax, di jéglu bu baax a baax. Ah, di wax ne rek comme saxaar bu jubee gaar day korne, moo tax ñu ubbee turu yàlla wi. Ñu ngi siyaare bu baax ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal plateau bi, ñu dalal ñu fii, di leen siyaar bu baax, dañ jox seen wàccuwaay. Sëriñ Basiiru Siise ak soxna su tedd si, soxna maam sama xarit bi, dañ siyaar bu baax, la jox sa wàccuwaay. Di siyaar bu baax sëriñ Xaadim Madina nga xam ne ñoo ànd bàyyi ko Mbuur ñëw. Di siyaare bu baax a baax ñiy seetaan ñëpp rek, di ñaan sëriñ Muntaxa mu yàgg fi, sëriñ Xalifa Moodu Mbenda, sëriñ Amdi Moodu Mbenda mu yàgg fi lool te wér, sëriñ Cheikh Jëmbu Fall mi nga xam ne moo fi bàyyi ko, yàlla na dajeek maam Cheikh Ibrahima Fall, barke borom Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Cheikh Faye Zikrullah, macha allah, tur yàlla bi nga ubbee am na solo, ni nga ko waxee rek, saxaar bu jubee raay day korne. Mbokk ya xarit ci lii rek la ñu fas yéene door ci plateau spécial bi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen defar ko ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan rek yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. Nañ ko fas yéene tëralee nag bokk na ci rek Serigne Bassirou Cissé dina fas yéene ñëw indil ñu ay leeral, fàttali ñu xalif général Baye Fall yi nga xam ne ñoo fi jaar.
Ginnaaw Maam Cheikh Ibrahima Fall ba suñu joon Yàlla tey, waaye ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Madina dellu si bu baax itam ci la vie et l'œuvre de Serigne Cheikh Jëmb Fall, jaar-jaaru Serigne Cheikh Jëmb Fall bi mu ganee àdduna ba ni mu làkkoo. Dinañu ci indil ay leeram ci fu xam-xamam yem, ndax xam naa ni kër Maam Cheikh Ibrahima Fall moom dugg fa bëgg a wax lépp ci une heure wala 2 heures de temps amaana dina gàtt lool lool, du lu ñuy mën, waaye nag dinañ ci cof rek ci li ñu waxtu wi may, fas yéene ci ànd ak yéen. Kon Serigne Bassirou Cissé la ñuy daal di jox kàddu gi rek mu indil ñu ak fàttaliku ci xalif général Baye Fall yi nga xam ne ñoo toog ginnaaw Maam Cheikh Ibrahima Fall ba suñu joon Yàlla tey.
Waaw, jërëjëf soxna Maam Yacine. Xam naa nag di nuyu bu baax Alaaji Mbàkke Fay, di ñaan li mu bëgg liggéey di Serigne Touba suñu borom def ko mu mottali ko ak sago. Waaye di ko siyaar bu baax nag suñu kilifa gi jëwriñu Ndakaaru ak li ko wër. Waaye di siyaar bu baax directeur port autonome de Dakar ak directeur sectoriel yëpp ak képp ku yëngoo port rek ñoo ngi lay siyaar di la jox wàccuwaay wi la suñu borom jox. Waaye nag di beral nuyoo daayira Masaalikul Jinaan bu port autonome de Dakar, sëñ Lidi, sëñ Seydou Diagne ak kuréelu Baye Fall yëpp, sëñ Aada, sëñ Babacar Samb, ñoo ngi leen di siyaare sunu kilifa gi nga xam ne Yàlla dogal na mu bàyyeekoo fi. Waaye di nuyu nag bu baax nag sunu sëriñ Alaaji Aziz Abo Baye Fallu, sëriñ Baara Xidmatul Xadim, maam daam yaa bëri njëriñ, Yàlla nunu ay ndigalam ñor te yomb nu. Waaye di ko siyaare nag maanaam sunu kilifa gi nga xam ne dégg naa Mamour Ndaw nettali ne sëñ Aziz Abo nee na ko daan na làqatu dem ci sëriñ Moodu Aminta jox ko addiyam. Nga xam ne loolu maanaam moom mi ñuy woowee Baye Fallu sëñ Baara, nga xam ne weneen tur wuñ ko wutal wudul boobu maanaam daanaka du am lu ko neex. Kon tey moom it ndeysaan ndeysaan bu ko defee loolu it wax dëgg Yàlla day loo xam ne rek maanaam dañuy delloosi ci ak taalibe, ndax it tamit moo xam ku mën a doon balaa ngaa yëg ne murit nga rek yàgg naa di ko wax ñu waxtaanee Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Waaye moo xam it ku mën a doon li nga bëgg ci Serigne Touba balaa nga ko am da ngaa jaar ci tànki Cheikh Ibra roy ko ci doxin ba Serigne bi gërëm la. Mu mel ni Cheikh Ibra moomu nag maanaam d'après ni ko waxtaankat yi waxee ak i tamit ni ñu ko leeralee sunuy nopp, daanaka ba mu fi bàyyeekoo 1930 maanaam sëñ Modou Moustapha Fall ndeysaan moo ko fi wuutu ba 1950. Waaye mu mel nag Serigne Momar Talla Fall moom bokk na ci ñi nga xam ne moo nekkoon loxol ndeyjooru Cheikh Ibra. Daanaka lu bari rek dox na ko digganteem ak maamam ak tamit digganteem ak waajuram ba Cheikh Ibra, maanaam ci Ndar ak yeneen ci aju yëpp rek nga xam ne daanaka buñ ci duggoon day xóot lool. Moom mu ne fi 1950 ba 1954. Waaye mu mel ni nag sëñ Ablaye Fall Ndar, borom Ndar Fall ndeysaan, moom it nekk fi 1954 ba 75. Chérif Assane nag daal di ñëw, mu mel ni nag moom mi ngi ganee jamono suñuy nopp 1900, waaye nag 1975 la fi nekkal Cheikh Ibra ba 1980. Baye Sàkk nag daal di ñëw, sëñ Abdou Shakour ndeysaan, Yàlla nu ko Yàlla fayal, nekk fi 1980 ba 1984. Waaye ki nga xamante ni xëy na nag ñun moom lañ gën a miin nag muy Serigne Modou Falilou Fall, sëñ Modou Aminta ndeysaan, nga xam ne ndeysaan borom ñaari Baye Fall. Ñoo ngi siyaar bu baax soxna Momi, soxna Momi ñoo ngi lay siyaar suñu bàjjan ak soppey talaatay Cheikh Ibra yëpp ndeysaan, ñoo ngi leen siyaar bu baax di leen siyaare suñu wajur wi. Moom nekk na fi 1984 ba 2007. Yàlla dogal nag suñu jàmbaar ji nga xam ne émission bi sax ñun bañ koy def dem nañ ba ci moom laaj ko ci ndigal, muy sëñ Cheikh Fall jëmb ndeysaan, di siyaare sëñ Mëgëy ak Dumbuya ak gaa yëpp rek ndeysaan, nga xam ne doy na waar, maam Yacine doy na waar. Mu nekkal fi maamu ji nag Cheikh Ibra maanaam 14 at yoo xam ne lépp ci taalibe, lépp ci njàmbaar, lépp ci maanaam man jàpp naa ne sax mu jaddit la, ndax dafay yeesalaat Baay Fall. Ndax tey jii wax dëgg Yàlla xëy na sëñ Xaarim mbiri na dina ci dugg gën cee xóotal fi mu jaar, li mu dund, fi mu fekk yëfi ak tey jii fi mu ko indi. Waaye nag li ci gën a tëw fexe mu maanaam uuf njabootu saa maam Cheikh Ibra gi, waaye uufin gu rafet nag wallaay lazim. Ba noppi nag wax dëgg Yàlla jàmbaar gi Serigne Fallilou jëwrinam ci maanaam wax dëgg Yàlla ànd bi rafet na lool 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 maam Yacine. Xam naa nag sëñ Xaarim Medina dina ci gën a dugg ndax moom domaine am mooy historique gu Cheikh Ibra ak waa këram. Kon xam naa dina ci gën a dugg Ñu gën cee yaatal Maam Yaasin incha allah.
Jërëjëf Serigne Bassirou Cissé, borom talaatay Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ni li nga indi am na solo lool, ndax xëy na bari na ñu ko xamul wala sax bu ñu ko umpalewul woon tamit xëy na am na lu leen ci jot a rëcc, ndax du ñëpp ñooy jàpp, du ñëpp ñooy noté. Ngeen di leeral yu am solo, waaye laataa rek mooy xuus ak Serigne Khadim Madina, dama lay delloowaat kàddu gi tuuti rek, nga wax diggante xalif yi fi jaar yëpp, seen relation yi ñu amoon ak xalif ak Serigne Touba Khadim Rasoul.
Waa relation bi moom mooy rek tey diggante Cheikh Ibra ak Sëñ Touba rek lay indiwaat, ndax wax dëgg yàlla man dafa bokk man ci li may waxtaanee ne bokk na ci ñaar yi nga xam ne ñoo gën a daw sama yaram ci yoonu murit, samay nopp ba maam Thierno di gën a jamono. Waaye bokk na nag li gën a daw sama yaram tamit ci yoonu murit mooy ba Cheikh Ibra Fall di jox boppam si Serigne Touba Xaadim Rasul. Fi mu jaar yëpp am na solo, waaye li mu wax sëriñ bi kon day mel ni li ma waxoon sànq rek moom laay dellusiwaat. Te loolu waaw, li mu waxoon sëriñ bi mooy dama topp tànk yàlla ba gis mu dugg sa jëmm ji te gisuma fu mu génnee. Boo ma wanee fu mu génnee nag ma dem toppi tànk ya, waaye boo ma ko wanul ma fas yéenee jaayanteeg yow ba am ngërëmal yàlla. Sëñ Tuubaa na ko yow dafa mel ni man ak yow dañoo bokk mbir, ndax Rasulullaay mi nga xamante ni moom laay liggéeyal doyoon na ma rek bu ma ñëwoon maanaam di xam ne jant bi koy tiim moo may tiim, waaye it suuf si mu doon dox laay dox, loolu rek doy na ma ngir ma liggéeyal ko ba am ngërëmam. Cheikh Ibra na ko bu ma sëriñ boobu sax may wër nag, bu fekkoon damaa ñëw fekk ñu ne ma génn na jamono, doyoon na ma rek ma dem ci bàmmeelam liggéeyal ko ba am ngërëmam. Kon loolu dogu la. Waaye bés bu set nag ma koy wax tamit, loolu it yëguñu fu sëriñ Touba joxee Cheikh Ibra tur yàlla, yëguñu fu mu ko waxee leneen wala fu mu ko defee neneen, lu dul ay jumtukaay la ko jox na ko demal liggéey, na ko comme yow nag àllaaxira ngay wër, yow àdduna moom bu fi séentu sax nag mbaar mu lay keral. Moo tax keroog Cheikh Ibra ba mu amee soxna dafa ne ah Bamba ji kon mujj naa neex nag, ndax kon soxna ci la bokk, nga xam ne séentu woon yooyu sax. Waaye waa këram yi nag tey xëy na dañuy wax ne jàmbaar baax na, waaye bàyyi fi jàmbaar ku gën. Kon mel ni ne héritage boobu tey waa këram yi xëy na bu ñu tegul woon ci yoon, amaana xëy na mu demee neneen.
Dëgg la.
Ndax yoon yi fi mu toll lu ne gane si na ko, waaye dara rëng-rëngiwul, lépp na cocc ngir ku fi toog di moom rek. Ah ñu xam ne nag wax dëgg yàlla Waaw.
mate nga ko. Fees nga sa place, macha allah. Am na solo, am na solo, am na solo trop Serigne Bassirou Cissé, di la jaajëfal ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko. Waaye ñu tourné rek daal di jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Madina, mu daal di ñuy fàttali tuuti ci dunduk la vie et l'œuvre de Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Jërëjëf soxna su tedd si. Di jaajëfal sëñ Bassirou. Li nga développé am na solo. Sëriñ Cheikh tur yàlla am na solo. Waaye kër Cheikh Ibra Fall dafa am nu muy doxee. Am ay kilifa. Bala ñuy départ, damay nuyu sëriñ Amdi Mbodou Mbenda, nuyuwaat ko mi fi toogal maam Cheikh Ibra. Teg ci sëñ Amdi Khady Fall, di xalifa maam Cheikh Chérif Assane borom Kawsara. Teg ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Sëriñ Cheikh Jëmb fi ne nii actuellement sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng moo mag ki njabootu sëñ Modou Moustapha Fall. Maa ngi koy jaal waa Ndakaaru gépp rek, njabootu góor gi Alaaji Alsaan Ndiir. Ñoom bu ñu seetaanee xam nañ diggante Alaaji Alsaan Ndiir ak sëñ Modou Moustapha Fall. Ba waral soxna Ndiaye Mbeng dem ba si suñuy nopp ñu dénk ko sëñ Modou Moustapha mu am sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Actuellement moo mag ci njabootu sëñ Modou Moustapha Fall di ab xalifaam sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Sëriñ Saliou Fat Saw maa ngi ko koy jaal, nekkoon ndeyjooru sëriñ Cheikh Jëmb, sëñ Assane Fall moom sëñ Saliou Fat Saw.
Ñu ngi koy siyaar ndeysaan.
Di ko jaal njabootu sëñ Modou Moustapha Fatim Gueye, buñ ko tuddee maam Xaadim Fall, nekkoon ku jege woon sëriñ bi, ak sëñ Assane ak sëñ Saliou ak njabootu sëñ Modou Moustapha Fatim Gueye gépp. Maa ngi koy jaal njabootu sëñ Massamba Fall borom ngàcc, sëñ Cheikh Daaru, maa ngi ko koy jaal. Waaye maa ngi koy jaal njabootu sëñ Cheikh Fall Baye góor, Ndax sëñ Cheikh Baye góor, sëñ Cheikh Baye góor, sëñ Cheikh Jëmm mi fi bàyyi ko ñoo bokk Cheikh Moustapha Fall jàmbaar ji.
ndeysaan.
Maa ngi ko koy jaal bu baax a baax a baax a baax a baax. Muy sëñ Cheikh ndigal, di ko jaal sëñ Cheikh sëñ Mbaye ak waa tund yëpp. Di ko jaal sëriñ Mouhamadou Fadilou Fall mu sëñ Modou Aminta Fall nangu ndigal, ñi ngi ko koy jaal.
Nekkoon ndeyjooru Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñu ko koy jàngal.
Sëñ Xaadim, doguma la, dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi.
Allo,
Allo, asalaamaaleykum.
allo,
Allo, asalaamaaleykum.
allo.
Allo, asalaamaaleykum. Soxna si, yokkal sa baat tuuti.
Maaleykum salaam. Waaw, allo.
Allo, waa kooku soxna Awa Ndiaye.
Waaw, man la Awa.
Maa ngi lay ziyaar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu wér nag. Xam naa da ngeen may comprendre parce que fii bruit bi day tax du ma am retour.
Aha, dëgg la, doo am retour.
Ak zikkaru Baay Faal yi, xam nga rek, yaakaar naa fond bi yéen a ngi koy dégg, fond sonore zikkar.
Dëgg la, dëgg dëgg la.
Ndax fi may waxee ak yow nii, ñoo ngi fii ci biir kër Serigne Cheikh Fall.
Ñi ngi lay nuyu di la, ñi ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax te di la masaw li ñu bokk.
Ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Jërëjëf soxna Awa, ñu bàyyi la rek nga def sa liggéey foofe ca diwaanu Touba Mbacké.
Waaw, ñoo ngi fii ci Mbàkke Paaleen, ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moom moo fi bàyyi ko, nekkoon juróom-benneelu xalifa bu maam Cheikh Ibrahima Fall, nekkoon kenn ci njabootu Serigne Modou Moustapha Fall mi nga xamante ne ni kenn la ci waa kër Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ah, aha. Mhm. Mhm.
Yaakaar naa nag Serigne Cheikh Jëmb Fall moom, ñi ko xamut wala ñi ko déggut ci yoonu murit, ci pasteefam, ci liggéeyam bu am solo bi nga xam ne ni bi mu toogee gitaayu maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey na ko.
Mhm.
Ndax ci ab fàttali, moom Serigne Cheikh Jëmb Fall mi ngi toog ci xilaafa gi ci atum 2006, wuutu ki nga xamante ne ni moom moo di Serigne Modou Aminta Fall mi nga xam ne ni itam gis nañu liggéey bu rëy bi nga xamante ne ni liggéey na ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Daanaka am na ñoo xam ne xamuñu sax maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye boo ne sëñ Modou Aminta rek dinañ xam ngir ràññeeku goo xam ne ni ràññeeku woon na ko moom sëñ Modou Aminta.
Mhm. Mhm.
Ginnaaw ba mu fi jógee nag, liggéey bi yépp da koo teg ci loxo Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moom moo nekkoon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall te bàyyi ko fi ni ki tey jii.
Mhm. Aha. Aha.
Bi mu toogee ci xilaafa bi léegi nag 15 at la.
Mhm.
Mi ngi ganee jamono, am na ay wuute sax, waaye gane jamono gi ñu ngi ko gën a jàpp ci atum 1925.
Mhm.
Kon jamono ji bi mu fi bàyyeekoo mi nga am 96 ans.
Mhm.
Démb nag ci talaata ji nag ci la fi bàyyikoo, mu nekk tiis woo xam ne nii dem na bàyyeekoo yoonu murid, waaye bàyyeekoo mbooleem koo xam ni njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaye xam ngeen ni yoonu murid moom continuité la, luy dagg du luy jeex.
Mhm. Dëgg la.
Terewul sëñ Amdi Modou Mbend Fall bi nga xam ne ni moom la ñu teg liggéey bi ci ay loxoom, ñu ngi ñaan suñ borom yàggal ko fii te may ko wér, oyofal ko yan bi.
Aha. Allahumma amin. Allahumma amin.
Jamono ji lépp mi ngi koy taxawee ci am bopp gën a mucc ay.
Mhm.
Jamono ji nag fii ñuy waxe ak yéen, xam ngeen ni ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Jëmb Fall mi ngi nekkoon fii di ci Mbàkke, nekkoon xalifa sëñ Modou Moustapha Fall.
Mhm. Mhm.
Kon ki nga xam ne moom moo fi toog moom mooy sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, moom moo toog jotaayu ba Serigne Modou Moustapha Fall.
Mhm. Mhm.
Moom moo nekk fii ñu nekk instant bi di wax ak yéen.
Mhm.
Taalibe ñëw di jaayante fi, waaye itam di yeesaat seen njébbal ci kanamam.
Aha. Mhm.
Jamono ji fees na dell.
Yes. Mhm.
Émotion bi fi nekk tamit c'est indescriptible, kenn mënu koo misaal.
Kenn mënu koo wax, dëgg la.
Xol yi tooy, waaye xam ngeen ne waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall moom bu ñuy wax discipline ñoom ñoo tax.
Mhm. Mhm.
Terewul kenn ku nekk fa nga toog jógoo fa.
Mhm.
Zikrullah bi amul dagg, 24 heures sur 24 du dagg.
Mhm.
Ku sikkar bu mënatoo rek nga génn bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñoo kiyaat ñu ñëw.
Mhm.
Ah, moom daal émotion bi fi nekk yéeme na, yéeme na lool.
Mhm. Yéeme na, yéeme na Awa.
Ah,
Mani yéeme na, yéeme na.
yéeme na lool lool lool, waaye sant Yàlla bu baax a baax.
Mhm. Dëgg la.
Waaye tamit mu nekkoon jëmm joo xam ne nii itam lim liggéey ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall dafa rëy rëy goo xam ne daanaka mboolem kilifa yoonu murid mën nañ ne tey jii ñëpp ñu ngi ñëw di jaabante fi nga xam ne moom moo di Mbàkke ngir ñëw daal di mën a def seen ziar ci kanamu njaboot gi.
Mhm. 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 Mhm.
Ndax xam nga ni 15 at du benn at du ñaari at.
Mhm.
Tey itam mu def ci ay réalisation yu am solo yoo xamante ne nii yaakaar naa yoonu murid yëpp teg nañ seen loxo.
Mhm.
Réalisation bi mu fi mujjee bàyyi mooy stade bi nga xam ne moom moo nekkee fii ci Mbutoobe, te sëriñ bi santaane woon nañ ko soppi def ko daara alquran, def fa jàkka.
Dëgg la. Mhm. Ah, aha.
Loolu mu bokk na ci ay chantier yu mujj yi nga xamante ne nii def na ko fi.
Mhm. Mhm.
Mu nekkoon chantier boo xam ne chantier bu saxoon ci xolam la.
Dëgg la.
Maa ngi fàttaliku keroog bi nga xam ne ñu ngi ci lañ doon def pose première pierre bi, li muy doon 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 mag terewul dañoo ànd ak moom raam ak oto bi ñëw ba foofu mu toog xaar ba pose première pierre bi jeex, mu dellu siwaat fi nga xam ne moom moo di Paaleen.
Mhm. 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 Dëgg la.
Te itam jógut ci di saa yu xëyee di santaane nañ ko fa yóbbu, nañ ko fa yóbbu ba ni mu wuyjee boromam.
Est-ce que
Nga xam ne kon moom sëñ Cheikh Jëmb daal liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal maam Maam Cheikh Ibrahima Fall ba wuy ji leen, ba fekki leen ñoom ñaar. Sànq rek maa ngi dégg ci ay yenn témoignage ci ay taalibe ñu ne démb ba démb rek addiyam dem na kër Cheikh Mountakha.
Est-ce que
Xam nga ni loolu dafa nekk jëf joo xam ne nii jëf ju yéeme la.
Lu yéeme la.
Di gën a firndeel rek diggante Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di diggante boo xam ne nii kenn mënu koo décrire, kenn mënu ta wax ni mu mel.
Dëgg la. Jërëjëf Soxna Awa, sant ak ngërëm ñeel na la, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu itam liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def foofe ca Touba, ànd kooko suñu càmmiñ.
Mame Yacine, xam naa ci kanam tuuti incha allah di ngeen am image yi.
Incha allah ñi ngi koy xaar.
ak Témoignage yi yëpp ñoo ngi ci incha allah. Xam naa ci guddi gi yëpp di ngeen mën a am ambiance bi ñu yendoo fii ci Mbàkke.
Dëgg la, incha allah dinañ ko xaar. Ñi ngi rafetlu bu baax a baax liggéey bi te di la jaajëfal, di nuyu itam Ousin Mbodj foofe ca diwaanu Touba, waaye itam di nuyu bu baax Jibril Xulle, bàyyiwuñu kenn, équipe bi nga xam ne ñoo nekk foofu taxaw fa taxawaayu Touba TV, taxaw bu amam solo. Kon sant ak ngërëm da leen di ñeel. Mu mel ni rek Serigne Xaadim Madina, ci li ñu la bëggoon laaj rek, soxna Awa am na lu mu ci brossé, waaye du ñàkk itam nga indiwaat leeral yu baax a baax, ndax gis nañ ni am na benn différence ci date yi.
Xaadim Madina.
Waaw, date yi am na différence, waaye bala mooy ñëw ci date yi, comme am na lu ma tàmbali woon, naa àggali loolu doog a ñëw ci date yi. Di nuyu baax sëriñ Fallou mu sëñ Abdou Sakour, sëñ Moustapha Thiatam, di nuyu sëñ Mortala Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar ak njaboot yëpp rek. Bu loolu weesoo mooy date yi, am na ñu ni sëriñ Cheikh Jëmbu Fall 1921, am ñu ni 1925, waaye man li ma mag ñi wax doxalee mu ci gone fa laay taxaw, ndax sëriñ Cheikh Jëmbu nee na bi fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko fekk na moom mu dem daara, te bu fekkee 1925 la Serigne Cheikh Jëmb booba juróomi at lay am ci suñuy nopp. Am na bis dañ ko indi ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall daal di wax kenn ci bëkki néegi ni ko day xam nga tu tànk bii, mu ne ko déedéet, mu ne ko kii mën lañ ko tuddee, doomi sëñ Modou Moustapha Fall la, moom la ma tuddee. Kon sëñ Modou Moustapha Fall boo gisee foofu dafa tuddee Serigne Cheikh Baye Góor maam Cheikh Ibrahima Fall. 1918 la sëñ Cheikh Fall Baye Góor moo sëñ Modou Aminta. Am na ku dugal 1918 waaye kooku daa juum. 1918 Serigne Cheikh Baye Góor moo ko gane fii ci Ndakaaru, nekk ci doom ci maam Khady Lo ma nga Gosaas. 1921 gi am nañu ko wax, am nañu ni 1925. Te incha allah xam naa fii ak ci kanam incha allahu rabbi Serigne Omar Doumbouya incha allah moom bu àddoo rek dina ci indi date bi gën a wér, ndax moom moo nekkoon ndeyjooru Serigne bi. Waaye man li ma jàpp ci sama calcul bopp 1925, bu fekkee 1925 la fi bàyyi ko la gane ci suñu nopp, boobu juróomi at lay am. Te moom nee na fàttaliku na ci maam Cheikh Ibrahima Fall ay jotaay moom Serigne Cheikh Jëmb Fall. Kon nan jàppandigul ci date yooyu ba ci kanam fii ak ngoon incha allah rabbi sëñ Omar Doumbouya moom bu àddoo rek incha allah lépp dina leer incha allah rabbi incha allah.
Sëriñ Xaadim, nga daal di ñëwaat itam ci bu baax a baax sànce yi nga xam ni Awa Ndiaye tudd na ko, ndax olof day wax ni ku dee bàyyi mbëbët. Mu mel ni liggéey la boo xam ni saxoon na lool ci xolam, te sànq rek am na loo ci doon wax.
Serigne Cheikh Jëmb Fall daan wax naan wutuuma maam Cheikh Ibrahima Fall, daal di man mii la fëgg dënn moom Serigne Cheikh Jëmb.
Wuutewuma.
Wutuuma maam Cheikh Ibrahima Fall waaye dama koo doon.
Ok.
Man mii la. Wutuuma maam Cheikh Ibrahima Fall waaye dama koo doon.
Da koo doon.
Te maam Cheikh Ibrahima Fall dañu woon jàng baax na loo gis xam ko, waaye liggéeyal Sëñ Bàmba loo bëgg am. Serigne Cheikh Jëmb bis bi mu am kenn mayu ko ko de, ñaanul de. Ku ñaan ñàkk sëñ Cheikh, waaye ku jënd am. Sëñ Cheikh Jëmb li mu am da koo jënd.
Talaata Cheikh Ibra nga ñibbisi.
Sëñ Cheikh Jëmb maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee benn. Cheikh Ibra dem ñetti fan ci weeru tam xarit yi nu génn 1930. Serigne Cheikh Jëmb Fall dem ci weeru tam xarit bi Cheikh Ibrahima Fall demee woon. Cheikh Ibra ñibbi bisub talaata, Serigne Cheikh Jëmb Fall ñibbi bisub talaata. Kon loolu mu noon wax naan wutuma Cheikh Ibra dama ko doon, loolu day lu wér.
Dëgg la.
Te maam Cheikh Ibrahima Fall dañu woon sama siis bi ku ci toog bu leen ko càmbar, bu leen ko jéggat te bu leen ko jukkat, bu amul ma amal ko. Sëñ Cheikh Jëmb kon am amu Cheikh Ibra Fall la yoroon.
Bu mënul ma mal ko, ma mënal ko. Sëñ Cheikh Jëmb kon man moomu Cheikh Ibra Fall la yor. Kon maay fayta du ma jeexal. Am ku nekk ci ginnaawam mu tudd Baye ma Barak Fall. Am lu mu wax. Cheikh Ibra Fall ni kooku lu mu wax, ñu ne ko ma Barak Fall la. Cheikh Ibra Fall ni ko loo wax? Mu ni bu fekkee ni ka war a toog ci chaise mi, xel mi daa wëlbatiku. Maam Cheikh Ibra Fall nee ko nee na nañ ko sang ba mu set, teg ko sama chaise bi di ma ko xoolee. Bu déglee def leen, bu teree bàyyi leen, bu amul ma amal ko, bu xamul ma xamal ko, may fay tat te du ma jeexal. Actuellement ki yor man-manu sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Moodu Mbenda lañ koy wax. Mu jege woon sëriñ Cheikh Jëmb, tey moo toog doon xalifa général Baye Fall. Ndax yoonu murit moo am ñaari xalifa général, drapeau njaam gi ak drapeau càng gi. Xalifa guy mbind danaan Cheikh Moustapha moom Cheikh Sidi Matar, Daaru Salaam ñuy Daaru Salaam. Waaye yoonu murit nga ñëw fekk fi ñaari xalifa général, xalifa général murit, xalifa général Baye Fall. Kii di diggee, kii di jëfe. Te sëriñ Moodu Mbenda mi nga xamante ni moo toog toy toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, moo Cheikh Mouhamadou Mountakha mii ñoo bokk benn tur, yenent bi dañ leen tudde. Waaw.
Moom sëñ Muntaxa.
Si Mouhamadul Mountakha, Mouhamadou Fall Mbenda. Sëñ Moodu Mbenda, sëñ Amdi Moodu Mbenda dañ kaa duppee ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, bàyyi Serigne Cheikh Jëmb bi fi bàyyi ko lañ duppee sëñ Amdi. Sëñ Amdi doon ñetteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ci ay sëtam. Serigne Mountakha doon ñetteelu xalifa Serigne Touba ci ay sëtam. Ñoom ñaar ñu bokk tur. Serigne Touba juróomi doomam moo ko wuutu ak ñetti sët, waaye actuellement maam Cheikh Ibrahima Fall juróomi doomam moo ko wuutu ak ñetti sët. Faaw ñu nuroo lépp. Waaye Serigne Cheikh Jëmb dafa nekkoon ku bari ay ndam, bari ay joloore. Nit sëñ Basiiru mënoo dugg ci histoire gam waxoo taarixam.
Lu mën a nekk de.
Serigne Cheikh Jëmb am na ko ma dégg mu naan Cheikh Juma. Dëgg la, waaye Serigne Basiiru boo déggee ñu naan ko Serigne Cheikh Jëmb, maam Jëmb Jóob mu tedd mi moo leen dénkoon sëñ Mourou Moussa Fall ci suñu nopp, mu am ci Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Maam Jëmb Jóob.
Maam Jëmb Jóob moo ko meññ. Nekkoon jigéen bu tedd, nekkoon jigéen bu bari ngërëm. Lam tarbiya woon sëñ Mourou Moussa Fall moo waroon yàlla fayee ko ku baax xii muy Serigne Cheikh Jëmb. Toog ba dégg Cheikh Ibra. Serigne Cheikh Jëmb, Baye Modou Gueye Sylla moo ko dalal alxuraan. Baye Modou Gueye Sylla nijaay sëñ Modou Moustapha Fall la ca jëleeru Sylla, maa ngi leen koy jàll. Ndax sëñ Modou Moustapha Fall ak maam Cheikh Chérif Assane ñoo bokk maam Astou Sylla. Maam Astou Sylla ab càmmiñam bu ñuy wax Baye Modou Gueye Sylla moo dalal Serigne Cheikh Jëmb alxuraan. Baye Modou Gueye Sylla bàyyi koo fi, ñu yóbbu ko ci ku ñuy wax Baye Ibrahima Kane. Baye Ibrahima Kane moo meññi Baye Cheikh Kane nekkoon day jooru Serigne Cheikh Jëmb. Baye Ibrahima Kane Cheikh Ibra Fall la toppoon. Moom Baye Ibrahima Kane Cheikh Ibra Fall la toppoon di ko tarbiyu, moo nekkoon trésorier maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Ibrahima Kane ku Cheikh Ibra wóolu woon mu bàyyi koo fi, Cheikh Ibra bàyyi ko fi 1930, Baye Ibrahima Kane topp sëñ Modou Moustapha Fall. Waaye sëñ Modou Moustapha Fall jël doomam dénkaane ko kër Baye Ibrahima Kane. Ñu ni ko sa doom ji nga dénk kër Baye Ibrahima Kane, ndox yóbbuwoo ko mu dem jàngi? Mu ne ko jàng la fay def ak tarbiya, waaye dafa am lu war a ñëw ci moom, dama ko fay làqe. Ak tarbiya la boole woon.
Waaw.
Moom Serigne Cheikh Jëmb nekk ndeyjooru Baye Ibrahima Kane. Baye Ibrahima Kane ni ko Cheikh, lu tax ma lay liggéeyloo? Damaa xam ne sama tool bi lu ci ñore sa baay bu baax ba laa koy jox.
Ndeysaan.
Ni ko Cheikh, sama sëriñ nga, ndax sama doomu sëriñ nga, waaye li tax ma lay liggéeyloo, sama tool bi lu ci ñor sa baay bu baax ba laa koy jox. Baye Ibrahima Kane lu mës a bay jox na ko sëñ Modou Moustapha Fall. Moo Baye Ibrahima Kane yàlla da koo fayee Baye Cheikh Kane. Baye Cheikh Kane topp sëriñ Cheikh Jëmb ba sëriñ Cheikh Jëmb gërëm ko. Noonu la nekkee ci tool Baye Ibrahima Kane. Baye Ibrahima Kane gërëm ko, bind ab leetar. Sëñ Cheikh Jëmb mbay ma mbay mi ñor, sëriñ Cheikh Jëmb jaay lépp gàddu ko ñëw jox ko sëñ Modou Moustapha Fall baayam.
Ndeysaan.
Sunu borom dogal maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi koo fi 1930, sëñ Modou Moustapha Fall toog. Bi sëñ Modou Moustapha Fall toogee, sëñ Modou Moustapha Mbacke toog, sëñ Modou Moustapha Mbacke dem, sëñ Fallu woote liggéeyub jumaa ji. Liggéeyub jumaa ji fa la Seex Jumaa jóge.
Fa la Seex Jumaa jógee, waaw.
Liggéey jumaa ji fa la Seex Jumaa jóge. Ndax liggéey jumaa ji dinaa ci taxaw.
16 la Serigne Mouhamadou Moustapha Fall yebal ñu dem ci liggéeyu jumaa ji. Serigne Cheikh Jëmb moo leen juróom-ñaareel, muy 17. Ay doomi boppam ak magi taalibe yi seeni doom.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikhouna Fall mag ñooñu ak rakkam yu baax yi mu àndaloon. Muy 16, Serigne Cheikh Jëmb juróom-ñaareel leen. Waaye Serigne Cheikh Jëmb mag ñi nee na ma danaan tegle ay saako ciment daan ko yenu ci liggéeyu jumaa ji. Daawul sol daal pont yi di ko jam. Serigne Cheikh Jëmb bu ngoon jotee day fuddan tànk yi sëñ Basiiru.
Ndeysaan.
Bu xëyee xoos ko ngir mën a doxaat. Bis ci sooral bi Serigne Cheikh Jëmb ci safo yi, safo bi mas naa rëcc. Sëñ Abdou Samad sëñ Soye bu ñu ngi koy siyaare. Mi ngi ci indi ay leeral léegi.
Waaw, wér na.
Bi safo bi rëccee, sëriñ bi am nu mu demee. Ñëw wax ko Serigne Fallou, Serigne Cheikh Jëmb mi ngi jaaxaan. Serigne Fallou ñëw teg ko tànkam bi. Ni ko Cheikh jugal waay, jugal liggéeyal sëñ Bamba, jugal liggéeyal Cheikh Ibra. Cheikh da ngaa war a liggéey.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Serigne Cheikh Jëmb Fall daa baax Fall ba ñibbee la ilaha illallah, la ilaha. Amdi Fall Mustafa mbégum jaam ñi waaw la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bismillah.
Cheikh Faye, ñu bàyyi rek Serigne Khadim àggali.
Bi nga xamante ni safo bi rëcc na, sëriñ bi am nu mu demee, ñu wax ko Serigne Fallou. Serigne Fallou fekk mu tëdd, jël tànk mu tedd ba tafsir ci ndaam ilimaan ci gede.
Tafsir ci ndaam ilimaan ci gede.
Waaw, ni ko jugal liggéeyal sëñ Bamba, jugal liggéeyal sëñ Bamba, di nga gudd fan, di nga fi yàgg, dina liggéey.
Bilaay.
Serigne Fallou gërëm Serigne Cheikh Jëmb Fall. Serigne Cheikh Jëmb waaye toppekat la woon, baa xam nga ni lu mas a bay jox na ko magam ñu baax ji. Kan la? Serigne Cheikh Fall Baye góor moo njëkk a toog xalifab sëñ Mouhamadou Moustapha Fall. Ndax ginnaaw sëñ Modou Moustapha Fall, Serigne Cheikh Baye góor moo àggale lépp. Waaye Serigne Cheikh Jëmb daan na wax naan sëñ Modou Moustapha Fall sama baay jëlee naa ci moom loo xam ni ku ma fekkul ci naaj bi du ma la ci jox.
Dëgg la de. Bilaay.
Ñu ne ko loo wax Fall, mu ni sëñ Modou Moustapha Fall sama baay jële naa ci moom loo xamante ni ku ma fekkul ci naaj bi du ma la ko jox. Moo waral Serigne Cheikh Jëmb woote ca naaj wa, ca stade ba. Serigne Fallou mu sëñ Modou Aminta ñëw ci naaj bi. Sëñ Mortala mu sëñ Ibrahima Fall Ndar ñëw ci naaj bi. Sëñ Assane mu maam Saliou Fall xalifaam ñëw ci naaj bi. Njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall fukki buntu kër yi ak ñaar, sëñ Moussa Abdou Sakour, Serigne Fallou, ñoom ñëpp ñëw ci naaj bi.
Ndeysaan.
Tabax seeni néeg ay baraag ngir ndigal sëñ Cheikh Jëmb lii fekk àggul sëñ Muntaxa jox ko ndigal, ñoom duñ dëppaat. Sëñ Fallu mu sëñ Mudu Aminta di jëwrinam, murit yi takk li ñu am miraas seen bopp, Baay Faal yi jox ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Ndeysaan.
Kon ñi ngi ñaan Cheikh Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg.
Amiin amiin barke Cheikh.
Di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda.
Amiin.
Mi nga xamante ni mook Cheikh Muntaxa tey dañoo nuroo tolloo lépp, bokki turandoo. Juróomi doom, ñetti sët sëñ Touba, juróomi doom, ñetti sët Cheikh Ibra.
Bilaay.
Mouhamadul Amin, Mouhamadul Amin kële mooy kii.
Ndeysaan.
Sëñ Mortala dañu woon ma jox la loo moomee am jàppal ca jaa jëfati lu war mbindeef yëpp lu ñu fay fay desey boroti. Moo waral sëñ Cheikh Jëmb loolu la xamoon. Bi nga xamante nii topp na Serigne Cheikh Fall Baye góor ñi.
Serigne Cheikh Fall Baye góor kañ la fi bàyyi ko? 1984. Sëñ Modou Aminta Fall nangu ndigal toog doon xalifa général Baye Fall. Liggéey fi liggéey bu am solo. Serigne Cheikh Jëmb toppoon sëñ Modou Aminta Fall nangu ndigal. Ñoom ñaar ñoo bokk Cheikh Moustapha Fall. Sëñ Basiru, ngërëm li ci gën a jafe mooy ngërëmu doomi baay.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ngërëm li gën a jafe mooy ngërëmu doomi baay. Sëñ Amdi Modou Mbend mii toog daa am ngërëmu Serigne Cheikh Jëmb, ndax ay doomi baay lañ. Kii doomi sëñ Modou Fall Mbend la, kii doomi sëñ Modou Moustapha Fall. Seen baay yi bokk benn baay, Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Cheikh Jëmb, sëñ Cheikh Baye góor da koo gërëm. Sëñ Modou Aminta Fall bàyyi koo fi toog 1984 ba 2007, Serigne Cheikh Jëmb Fall toog doon xalifa général Baye Fall. Sëñ Basiru, ku yokkul yaa wàññi, waaye Serigne Cheikh Jëmb Fall yokku na liggéey bi.
Yokk na liggéey bi de.
Bi nga xamante ni Serigne Cheikh Jëmb Fall toog na xalifa général Baye Fall, woote waat la fi mag ñi bàyyi woon, moom la sëñ Cheikh Jëmb woote waat. Dem kër Serigne Fadilou Fall, woo ab xalifaam. Booba sëñ Modou Ablaye mooy xalifa sëñ Fallou Fall, di xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar. Dem xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar, woo sëñ Modou Ablaye mu ñëw. Dem fi nga xamante ni mooy kër Serif Assane, sëñ Amdi Khady. Toog nag yor ñaari galon. Serigne Cheikh Jëmb bi mu toogee, sëñ Bassirou, ñaari galon la yoroon. Moo nekkoon xalifa général Baye Fall, nekkoon xalifa sëñ Modou Moustapha Fall jàmbaar ja.
Ñaari Baye Fall.
Ñaari galon la yoroon moom sëñ Cheikh Jëmb.
Ñaari toogaay la toog.
Ñaari toogaay la toogoon, muy daf ak jal bi lësi nag amunu la sëñ Cheikh Jëmb toogee woon.
Comme sëñ Modou Aminta rek.
Comme sëñ Modou Aminta Ak Cheikh Mountakha mii.
ndeysaan. Bilaay.
Xalifa sëñ Bassirou, xalifa sëñ Touba. Noonu la Serigne Cheikh Jëmb toogee woon, yor ñaari galon, dajalewaat li fi sëñ Modou Moustapha Fall bàyyi woon na ca kanam. Daan na wax naan ku ma waxal ba ni barki Cheikh Modou Moustapha Fall àgg naa garage.
Ndeysaan. Bilaay.
Moom sëñ Cheikh Jëmb.
Amatul dëpp.
Daan na wax naan ku ma wax ni barki Cheikh Modou Moustapha Fall àgg naa garage. Serigne Cheikh Jëmb lu mu sa dugg ci noppam, ay jooju faju.
Ndeysaan.
Man kilifaa ma fa yónni, am bis bu mu loon def du Sénégal, muy sëñ Cheikh Khady. Ma dem ni ko sëñ Cheikh Khady, bis ba mu loon def, Covid bi moo tax, waaye bëgg na bis bi am ren. Mu ni ma boo demee nam ko bëggee noonu lay amee, bis ba am na ren. Sëñ Mëgey moo jottali sëriñ bi. Sëñ Mëgey moo jottali sëriñ bi, sëriñ bi wax ko, sëriñ Mëgey wax ma, maa ngi toog ci kanamu sëriñ Cheikh Jëmb. Keroog na nga boofee ba ngay présenté ci émission bi, gis naa image yi. Sëñ Bassirou daa ñëw boof ci kanamu sëñ Cheikh Jëmb, dee Mëgey, Mëgey dee sëriñ bi. Sëriñ bi ñaanal la, bàyyi la xel.
Dëgg la, ndeysaan.
Moo tax nañ sant bu baax.
Alhamdulilah.
Comme daje nañ ak moom ba am ci moom ñaan.
Dëgg la.
Waaye sëriñ Cheikh Jëmb bi mu toogee xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ne xam na ni kër maam Cheikh Ibrahima Fall dafa am ay liggéey yoo xamante ni yàgg na, muy liggéey ndogu yi. 1916 la ko maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbale woon. 1916 la maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbali ndogu yi. Maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi koo fi ba ci sëñ Modou Moustapha Fall, ba ci maam Cheikh Chérif Assane, ba ci sëñ Abdou Sakour, ba ci sëñ Modou Aminta. Waaye sëñ Modou Aminta bi mu bàyyi koo ndogu yi, sëriñ Cheikh Jëmb moo jël ndogu yi yokk ko.
Dëgg la.
Xari tabaski yi ren jii sëriñ Cheikh Jëmb ñaata xar la joxe?
1000.
Junni.
Junni lay.
Est-ce que
Barki sëñ Touba, junni xar.
Te junni yooyu maa ngi koy wax keroog.
Waaw.
Man gisuma ci benn bu ñuul.
Yëpp weextal.
yëpp yu Est-ce que
Weex tàll, ndeysaan.
Ñu sang leen bañ rafet.
Te sang bi junni.
Waaw.
Buum bi junni.
Buum gi junni.
Lay lay la.
Sang leen bañ rafet, jébbal leen Cheikh Mouhamadul Mountakha. Cheikh Mouhamadul Mountakha sédd ci mbooleem umma islamique bi ak mbokki boppam yi ak néegu doole yi nekk ca dëkk ba. Serigne Cheikh Jëmb jóge foofu yokkaat ndogu yi. Ndogu yi kan moo ko soppi ñami Touba? Serigne Cheikh Jëmb Fall la.
Bilaay.
Daanañ ko def cere, daanañ ko def ceeb ak ndawal, waaye Serigne Cheikh Jëmb Fall daa ñëw ni ndogu yi ndawal kese lay doon.
Ñami Touba rek.
Ñami Touba.
Bilaay.
Barki Sëñ Touba. Loolu ci ay Serigne Cheikh Jëmb Fall Ci la am.
ci la am.
Ndax maam Cheikh Ibra Fall moo ne mag sëñ Bamba sunu tey gune day gàccal démb. Sëñ Cheikh Jëmb noonu la toogee soppi ndogu yi ñami Touba moom Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Xam naa sëñ Xaadim ci ndog yi. Ndog yi dafa mel dañoo seetlu ne maanaam buntu kër Cheikh Ibra gune rek Da nga am bés booy taxaw ci wàllu ndog yi. Loolu naka la demee?
Ndog yi Serigne Cheikh Jëmb daan na jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Cheikh Amdi Khady daan na jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha lay jébbal.
Sëñ Bassirou Fall alxuraan.
Waaye dafa am ñoo xamante ni seen wayjur dañoo toppoon njabootu Serigne Touba, ñu ci bari moo waral ku ci mel ni que sëñ Cheikh Fall Baye góor ñuy jébbal Serigne Moustapha Ndiagne.
Waaw.
Loolu démb la woon.
Ndeysaan.
Te la woon démb ba tey loola mooy dox.
Hiérarchie daal la.
Hiérarchie.
Ku ci nekk da ngay jébbal say kilifay bopp.
Dafa jaaree ci sëñ Mbacke Gaynde Fatma.
Waaw, na sa wayjur toppee woon Toppee woon noonu ngay toppewaat.
sëñ Mbacke Soxna Lo sëñ Moustapha Ndiagne, yàlla na fi yàgg.
Moo waral Serigne Cheikh Ndigal di jébbal Serigne Moustapha Ndiagne mi fi nekkal Serigne Mbacke Mouhamed. Serigne Cheikh Jëmb Fall ndog yii jàll, mboolem sëñ Mortala Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Fallu mu sëñ Raminta, Serigne Cheikh Bintou Fall doomam ju baax ji, ak mbooleem njabootu boppam gi ñëpp dañoo dajal li ñu am jox ko Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Ndeysaan.
Serigne Cheikh Jëmb Fall bu ñu yenoo ndog yi di indi kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, Cheikh Mouhamadou Mountakha mbégte lay àndal.
Ndogu yaa ngi nii, image yaa ngi noonu.
Image yaa ngi nii, yàggul dara. 2021 bii jàll mooy ndogu gi Serigne Cheikh Jëmb Mujj a def.
mujjee def.
Waaye ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam ne ni Serigne Cheikh Jëmb Fall yokku na liggéey bi.
Dëgg la.
Wax naa ko sànq sama tàmbali baax. Serigne Cheikh Jëmb lii mu am mayuñu ko, daa jënd. Ci maam Cheikh Fall nee naa ko sànq dañu jàng baax na, loo gis xam ko, waaye liggéeyal Sëñ Bàmba loo bëgg am ko.
Loo bëgg am ko.
Daani liggéey bii ma woote kun ci woo nga wuyu, ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi, tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàlla.
Cee laay lay la laa.
Waaw, moo waral Serigne Cheikh Jëmb doon jàmbaar, waaye kenn mënta tudd Serigne Cheikh Jëmb ba àggal tuddoo doomi xolam.
Muy kan?
Serigne Maguette Ñang ak sëñ Omar Doumbouya.
Sëñ Omar Doumbouya.
Waaw, ñooñu la ko yàlla séddee. Doomi xol lañ. Waaw, doomi geñoo daa am, doomi xol am. Maguette, sëñ Omar Doumbouya doomi xoli Serigne Cheikh Jëmb lañ.
Est-ce que
Photo yi ngeen di gis muy circulé, Serigne Maguette moo sukk noonu di dee Serigne.
Ñu ngi leen koy masaw bu baax.
Di wëllëre télé bi nag.
Di wëllëre Touba TV.
Ñu ngi ko koy masaw.
Sëñ Omar Doumbouya yoroon kàddu sëriñ ba. Ku mës a ñëw lu ci bari sëriñ bi moom lay waxaloon, ndax sëriñ bi mës naa dégg sëriñ bi ci benn mag mu ne ma sëriñ bi dañu ko woon: Omar, góorgóorlu te nga waaj, doomi Ndakaaru la.
Ndeysaan.
Bis dina ñëw, yow yaa yor sama kàddu di ma jottaleel.
Est-ce que
2004 la ko sëriñ Cheikh Jëmb wax Omar Doumbouya.
moo nekk nii ci image.
Waaw, kii mooy Maguette.
Ok.
Moo nekkoon ndeyjoor, moo nekk nii, mooy sëñ Maguette. Kii doomi xoli Serigne Cheikh Jëmb la.
Est-ce que
Ñoo ngi ko koy siyaar bu baax.
Doomi xoli Serigne Cheikh Jëmb la. Serigne Cheikh Jëmb suñu borom dénk ko tout tànk, waaye doomi xol la ko jox, muy jëmm ji muy Serigne Maguette.
Est-ce que
Jàmbaar la, borom pas-pas la, borom fit la, borom jom la.
Macha Allah.
Émission ba may def ca Mbuur pencum paaleen bi ma koy taxawal, moom mii woote na ci, dugal na ci kàddoom.
Ndeysaan.
Mu jaar ci mag réalisateur ba. Waaw, di ku baax, di ku laabiir. Waaw, jege woon Serigne Cheikh Jëmb lool, mënoon mag lool. Xam nga mag daa war a am ku koy gunge.
Dëgg la.
Te Serigne Cheikh Jëmb daa amoon ndaw ñu koy gunge ñu sawar, ñu mel ni sëñ Maguette mii ak sëñ Omar Doumbouya. Moo tax ñu ngi leen koy jaal bu baax, di leen xam ni maam Serigne Fall dañu woon xaw ma jaale jàlle laa xam. Keroog ba sëñ Maxtaar Penda Jeng nelawee, sëñ Basiiru ci Touba, sëñ Touba moo wóolu Cheikh Ibrahima, moo wóolu Cheikh Ibrahima Fall ni ko sëñ Maxtaar Penda Jeng dugg si na. Ñoom daal dañuy wax diw faatu na, sëñ Maxtaar Penda Jeng agsi na.
Agsi na, waaw, ndeysaan.
Demal ñaanal ko ca barabam ba, daan na wax lu baax ci yow. Kon wax lu baax ci kër Cheikh Ibra Fall am na solo.
Dëgg la.
Solo.
Cheikh Ibra Fall ànd ak sëñ Daam ni maag sëñ Bamba ba ñuy waxante ci ësal jaale de waxante wuñ ko woon, jàlle rek la ñu waxante woon.
Est-ce que
Kon sëñ Cheikh Jëmb Fall ñu ngi ñaan yàlla na ko maam Cheikh Ibrahima Fall jàlle.
Dëgg la.
Di ñaan sëñ Amdi Moodu Mbenda, yàlla na fi yàgg lool.
Amiin.
Ku ne xam na ni sëñ Modou Fall Mbenda toogul xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tey jii doomam toog na xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima moo yor kuddi gi, mooy séddale. Barkeb sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Sëñ Amdi mii wuutu Serigne Cheikh Jëmb, ñu bari miinuñu ko woon.
Dëgg la.
Miin nañ ko ci ak dégg, waaye miinuñu sëñ Amdi ci ak gis.
Dëgg la.
Ñi ngi nuyu Serigne Cheikh Fall Baye góor doomam. Sëñ Amdi mi ngi nii.
Mi ngi nii.
Sëñ Modou Fall Mbenda doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la, moo nekkoon safóoram. Keroog maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw ci gasum raay mi, moom mii bàyyam la àndaloon, moo yor oto ba doon ko conduire, moom sëñ Modou Fall Mbenda. Dégg naa waxtaankat yu bari ñu ni Cheikh Ibrahima tuddewul sëñ Touba doom, waaye nan dem gëstu ji ñooñu. Jàll na ci télévision yu bari, nan dem gëstu ji waat sëñ Modou Mbenda kuñ ko tudde. Sëñ Modou Mbenda sëñ Touba lañ ko tudde.
Ndeysaan.
Sëñ Mbacke Fall Mbacke yaay xari Jóob mi meññi sëñ Bass alxuraan, ñu ngi ko tuddee Maam Mor Jaara borom saam magi mag.
Serigne Cheikh Ibra Fall njabootam gi. Yenent bi doomi Serigne Touba yi.
Waaw.
Ak gaa yi baax. Sëñ Mourou Moustapha Fall mii meññ Serigne Cheikh Jëmb, yenent bi lañ ko tuddee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Magam Serigne Fadilou Fall yenent bi lañ ko tuddee. Mouhamadul Moustapha, Mouhamadul Fadilou. Ka ca topp yenent bi lañ ko tuddee. Ndax muy sëñ Bassirou Fall yenent bi lañ ko tuddee.
Sëñ Bassirou Fall.
Sëñ Bassirou Mbacke lañ ko tuddee, waaye sëñ Bassirou Mbacke yenent bi lañ ko tuddee. Booba sëñ Bassirou bi nga xamante ni sëñ Touba mi ngi dem 1895. Dañuy soxna Fatimatu maam bis bu yeewee ko bu dee góor la lañ ko tuddee Mouhamadul Bassir. Maam Serigne Fall dem këram, maam Awa Jaxate Jóob ca Mbànd am tut tànk. Ñun lu sëñ Bamba wax, ñu ni ko bu dee Bassirou. Mu ni lam njëkk a wax tudde naa ko Mouhamadul Bassir. Sëñ Bassirou Awa Jaxate moom ak sëñ Bassirou Mbacke. Ku mag turandoom doo ko gis fenn pour kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Est-ce que
ñu ngi koy jàll njabootu sëñ Bassirou Awa Jaxate gépp rek. Waaw, sëñ Bassirou Awa Jaxate, sëñ Assane Awa Jaxate. Sëñ Assane Awa Jaxate ak sëñ Bassirou Awa Jaxate ñoo bokk. Sëñ Assane Awa Jaxate ginnaaw soxna Awa Jaxate Jóob ginnaaw maam Cheikh Ibra dañ koo dénk maam Saliou. Mu am ci sëñ Assane Awa Jaxate. Kii Cheikh Ibrahima mooy waajuram, kii maam Saliou Fall. Ñu bokk benn waajuru jigéen ci ndigalu Serigne Touba Xaadim Rasul.
Sëñ Xaadim.
Jërëjëf Serigne
Xam naa soxna maam Yacine. Démb dafa mel ni Famanta am na lu mu wax. Nee na maa ngi soog a am lu ma yëg ci li xewoon démb.
Dëgg la.
Wàllu taw beeg ni mu demee.
Ngelaw li.
Loolu dafa am maanaam fu mu yóbbu. Waaye ñoo ngi siyaar baax nag soxna Xadi Fall. Moom Serigne Amdi Modou Mbenda. Lii nga wax léegi sëñ Xaadim, moom moo ma ko nettali. Moo ma nettali ne ba Cheikh Ibra Fall di dem ci ngasum raay bi, maanaam waajuram bu góor la àndoon ak maamam. Sëñ Modou Mbenda la àndoon ak.
Waaw, moo doon dawal de.
Mu mel ni sëñ maam Cheikh, yow mi nga xam ne maanaam yaa ngi bokk ci kër sëñ Aziz Modou Moustapha Fall. Xew-xew bi ba mu tàbbee, yow lan nga yëg?
Waaw, jërëjëf sëñ Bassirou. Waaw, maanaam beneen yëg-yëg bu yees moo ñëwaat ci man.
Dëgg la.
Ndax sama xel dafa dem ci waxi maam Serap Fall ji. Ndax dafa am bis dégg naa sëriñ bi sant Cheikh Modou Moustapha Fall ab liggéey. Maam Cheikh Ibra yëg ko, bëgg a dox jëm ca sëñ bi ne ko sant ma la ko, Moustapha Fall laa ko sant.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Ibra jooy ne xëy doom, bu ma xamoon ne da ngay am doom mu dox sa digganteeg liggéeyal sëñ Bamba du ma fi jur doom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw. Ndax tolluwaay bi mu amoon ci sëriñ bi. Ne waaye nag danaa bàyyi ba mujjug jamono ma ñëwaat fi di Cheikh Ibra te du ma fi jur doom. Muy sëñ Cheikh Jëmb.
Laa ilaaha illallaah.
Te li ci doy waar mooy sëñ Cheikh Jëmb, ñi lay nettali ñëpp xamuñu famille li bokk ci waajuram wu jigéen. Cheikh Modou Moustapha Fall rek lañ xam.
Dëgg la.
Soxna Jëmb Jóob, ndeysaan.
Soxna Jëmb Jóob. Te dégg naa soxna Jëmb Jóob ab màggal moo amoon wala lu xew lu mel ni ndaje. Cheikh Modou Moustapha Fall séen ko ne doom wool leen ma kee, ndax leeru Cheikh Ibra daa ne ci moom. Jël ko fas ko soxna, am ci sëñ Cheikh Jëmb soxna si wàññeeku.
Ndeysaan.
Nga xam ne kon sëñ Cheikh Jëmb kun waajal la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nga xam ne li maam Cheikh Fall waxoon loolu moo nekk.
Moom rek la ci soxna si amoon.
Waaw. Te li ci doyaat waar mooy Cheikh Ibra daane dinaa fi ñëwaat mujjug jamono di Cheikh Ibra te duma fi am doom. Nga xool loolu. Kon Cheikh Ibra lenn lennam asaarut. Te li sëñ Xaadim wax léegi mooy dëgg. Sëñ Cheikh Jëmb doonul woon Cheikh Ibra waaye da koo doonoon.
Doonoon.
Ndax koo xamante ni maam Cheikh Ibra comme ni ko sëñ Xaadim nettalee, talaata la fi bàyyi ko. Sëñ Cheikh Jëmb bi mu fiy bàyyi koo démb ku ne xam ne ne riir mu rëy am na. Ndax taw bi ak ngelaw li yéem na ñëpp. Waaye yàlla na dajeeg maam Cheikh Ibra.
Amiin Fall.
Te it rafet njot gu wér lañ ci am ndax Sëriñ Tuubaa moom ku ko liggéeyal mu fay la. Te comme niñ ko waxee sëñ Cheikh démb rek jébbale na àddiya sëñ Muntaxa. Kon loolu lu rëy rëy la. Di wax ne rek ñu gën a defaraat toogaay yi, gën a góorgóorluwaat te xam ne àddina bi jeex na ba noppi. Ndax sëñ Cheikh Jëmb daa am lu mu doonoon ci ñun. Moo tax lu rëy rocceeku na ci ñun dem.
Yàlla na suñu borom yokk leeram. Waaye sëñ Moustapha Fall mii ko wutu, yàlla na fi yàgg lool.
Amiin amiin.
Barke baayam bu tedd ba, sëñ Modou Mbenda.
Amiin Fall.
Barke maam Cheikh Ibra.
Amiin, ndeysaan. Waaw, soxna Mame Yacine.
Jërëjëf Serigne Khadim, di jaajëfal itam bu baax Serigne Cheikh Faye. Macha Allah, li ngeen wax kenn mënu cee teg baat, ndax dafa mel ni rek maam Cheikh Jëmb Fall moom xandoor daal bu demee ci waar wàcc na. Te macha Allah dafa waar ba wàcc nag. Ndax bu ñu nee démb bi muy wàcc yóbbu na addiyaam ci Serigne Mountakha, mooy wane ni rek firnde baa ngi noonu. Kon dañ koy ñaanal Yàlla yokk leeram encore une fois, di ko masawu itam bu baax njabootu Serigne Bassirou Fall alxuraan, waaye di masawu Serigne Bada Fall ci diwaanu Pikine ak soxnaam soxna Oumy Ba, ñi ngi leen koy masawu bu baax a baax a baax. Di nuyu itam Serigne Saddex Mbacke ci diwaanu Pikine, Sëñ Saddex mu Serigne Mourtada Mbacke fële ca kër Serigne Touba bu Pikine, ñi ngi leen koy masawu, di ko masawu bépp jullit te bépp taalibe, waaye kulli Baay Fall itam ñi ngi lay masawu Serigne Cheikh Jëmb Fall. Serigne Bass, mu mel ni rek yaay suñu consultant, kon dama lay delloo kàddu bi.
Waaw, maanaam mooy ni ko sëñ Xaadim waxee rek. Ndax Cheikh Ibra 3 fan ñu talaata ci weeru Tamxarit la fi bàyyeekoo.
Waaw.
Waaye sëñ Cheikh Jëmb bàyyeekoo fi 22 fan talaata ci weeru Tamxarit. Ni nga ko waxee léegi rek, ku yokkul yaa waaj. Waaye mel ni ne dégmati nañ sax ne le 26 novembre bi 2020, maanaam ci la takkoon addiyee joo xam ne lim ba ci ay millions kenn mënu koo wàññi. Siyaare ji ko suñu sëriñ bu baax bi Cheikh Mountakha Bachir. Yàlla na dund lu ko soob, yàlla na dundam di kéemaan. Waaye sëñ Xaadim, tey taxawaay bi nga xam ne moom la waa kër Cheikh Ibrahima Fall yi amoon ci wetu sëñ Cheikh Jëmb, ndax doole jën nag ndox, maanaam boo ñu ci doon dikkal, maanaam ana lan lay doon?
Taxawaayu njabootu kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci sëñ Cheikh Jëmb, fi may tàmbalee mooy première buntu kër, mooy kër sëñ Ablaye Fall Ndar, mooy kër sëñ Fadilou Fall. Sëñ Mortala mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar, mooy xalifa sëñ Fadilou Fall. Ñoom lu ñu mës a bay, lu ñu mës a am, jox nañ ko sëñ Cheikh Jëmb. Keroog bi ñu indi seen addiyee ci ndog yi, fa la ma fekk. Keroog bi ñuy wàcc, sëñ Mortala bi ñu wàcc ay xarit Tabaskiyam, vidéo yi mi ngi circulé. Ginnaaw doom ju baax ji Serigne Cheikh Bintou Fall tamit noonu la koy defee. Nga ñëw kër fi nga xamante ni mooy biir kër sëñ Modou Moustapha Fall, ba tey duñ ko génn.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nekk ndeyjooru Serigne Cheikh Jëmbu Fall. Bu Serigne Cheikh Jëmbu wootee, Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moo fay jiitu.
Dëgg la.
Ak ku ñuy wax sëñ Cheikh Assou Ndiaye, moom tamit doomu sëñ Modou Moustapha Fall la. Bu Serigne Cheikh Jëmb, sëñ Cheikh Jëmb bu ndigal jógee, Serigne Cheikh Assou Ndiaye amatul jàmm. Rakam la.
Ndeysaan.
Waaye sunu jàmbaar jii dëkkoon Mbuur, ñu koy wax Alaaji Abdoul Aziz Fall, di doom ci maam Bintu Jenn moom Cheikh Issa Jenn jàmbaar ja. Ñu dénk sëñ Modou Moustapha moom ci sëñ Aziz, nekkoon suñu cër waa Mbuur. Daaw la fi bàyyi ko.
Aziz Fall maam Moustapha Fall yàlla daal Fall ngongo Fall. La ilaha illallah Mustafa, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Aziz Modou Moustapha yow de yaay Babil Ulum Fall. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Bay Ese Moustapha daa baax Fall ba ñibbee Fall. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Baay Aziz Mustafa daa baax Fall ba ñibbee Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Cheikh Faye, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci zikrula yi am solo yi nga yëkkati. Waaye nag Serigne Bass, Serigne Khadim, dafa am ñoo xam ne ñi ngi ñuy topp ci internet bi, topp ñu en direct sur YouTube. Kon ñooñu nga xam ne ñi ngi bokk ak ñun plateau bi, ñi ngi leen di nuyu, ku ci mel ni Serigne Youssou Dem, Serigne Ndiouga, Soxna Diarra, Serigne Sidi Sil, Serigne Aliou Thioub, waaye Serigne Maysa Diouf, Soxna Ñaaña Diop, Mor Xuma, Serigne Sidi Pastef, Pastef rek la def de, Pastef rek, ak Amdi Diouf, Ousmane Sidibé, Ousmane Sidibé mi ngi noonu, Serigne Ahmed Faye ak ki nga xam ne mooy Serigne Moussa Tall, Lamp Fall, Mass Mbaye, Sor Gueye ak Serigne Sidi Sil encore, Mor Fall, Ibrahima Bey, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy topp ci internet bi en direct sur YouTube, macha Allah, di bokk ak ñun plateau bi. Laay Mbeng itam mi ngi noonu di doog agsi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp émission yi nga xam ne mooy daw fii ci Touba TV, télé bi lëkkale askan wi, waaye itam bokk gi ngeen di bokk ak ñun tey spécial plateau Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ñoom ñëpp rek di wane seen tiis ak nakar gi ñu am ci génnuk àdduna Serigne Cheikh Jëmb Fall. Serigne Bass, ma jox la kàddu bi.
Waa, xam naa sëñ Xaadim dafa am fu mu tegoon kàddoom.
Waaw, sëñ Basiru, message yi ñi yónnee message di yónnee am njaal ak Touba TV ak li ko wër yëpp. Ibrahima Bey moom muy tudd xalifaam actuellement léegi la bàyyi ko Njaaree Touba jëmaat fi nga xamante ni mooy Thiès. Ñu koy wax sëriñ Amdi Lo Cheikh Chef.
Sëñ Amdi Lo
mooy xalifa sëriñ Babacar Lo. Ndax sëriñ Babacar Lo 1892 la jébbaloon ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall yebale ko Thiès. Xalifaam ñu ngi ko koy jaal sëñ Amdi Lo Cheikh Chef. Ibrahima Bey ñu ngi koy jaal sëriñ Ablaye Lo di xalifa sëñ Makhtar Lo bu Gosaas, moom sëñ Ablaye Lo moom sëñ Mame Bay Lo, di ko jaal njaboot gépp. Waaye soppay talaatay Cheikh Ibrahima ñu ngi leen koy jaal. Buñ ci tuddoo sëriñ Assane Fall moom sëñ Saliou Fat Sow ak ki nga xamante ni mooy sëñ Ousmane Diop. Soo ba tey mi ngi woote di sëtub sëriñ Atoumane Diop ca Como.
Serigne Ndiassé Sey itam mi ngi leen di jaajëfal, ku ci mel ni itam Serigne Mbaye Seck ak Serigne Mbaxañ Ndiaye ak Lay Mbeng, Serigne Touba rek itam nañ ngi leen di jaajëfal bu
Serigne Ousmane Diop ñi ngi koy jaal, sëñ Assane Diop tamit xalifa sëñ Atoumane, ñi ngi ko sëñ Assane Diop docteur ñi ngi ko koy jaal ak njaboot gépp. Sëñ Ndiassé Sey moom ñi ngi koy nuyu ak njabootu sëñ Mor Soy gi nekk Mbuur yëpp, ñi ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko jaajëfal sëñ Baye Góor ak njaboot gépp rek. Bu loolu weesoo, sëriñ Basiiru, sëriñ Cheikh Jëmb, sëñ Aziz noonu la ko toppee woon ba sëñ Aziz bàyyi koo fi. Sëñ Moussa Fall Aziz topp sëriñ Amdi Khady Fall muy buntam ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi nga xamante ni nag nday jooru sëriñ Cheikh Jëmb Fall kan la woon? Njabootu sëñ Mour Aminta, sëñ Fallu mu sëñ Mour Aminta.
Laay sëñ Fallu.
Kooku ñayu xare la, sëñ Fallu mu sëñ Mour Aminta.
Ndeysaan.
Day fàtte boppam topp baayam.
Bilaay.
Waaye sëñ Saliou Fat Sow nee na ko ah mënta ñàkk, ah mënta ñàkk, ah mënta ñàkk Fallilu.
Ndeysaan.
Ndax sa baay bu baax bi sëñ Mour Aminta nii la ko sëriñ Cheikh Jëmb mi toppee woon. Moo tax da ngay fay bor bi rek. Barki sëñ Touba. Sëñ Saliou Fat Sow bëri ay ndam loolu, bëri ay jaloore.
Bilaay.
Ni ko mënta ñàkk. Sëñ Cheikh Jëmb dafa lebal sëñ Mour Aminta, yow da ngay fay si.
Ku dul tarbiyu duñ la tarbiyu.
Ku dul toppee, ku dul toppe kenn la topp. Toppekat baa ngi nii ñu jàkkaarloo mooy Cheikh Mamadou Mountakha. Takkaalaam jox Cheikh Sidi Makhtar, jox Alaaji Baara, ba tey muy sëñ Touba.
Bilaay.
Sëriñ Cheikh Jëmb nag noonu la meloon, topp sëñ Mour Aminta. Waaye sëñ Fallu mu sëñ Mour Aminta mi ngi fay bor bi ak sëñ Moustapha Mbar ak njaboot gépp. Fédération Mame Cheikh Ibra Fall Abidjan, Sëriñ Mandiaye ñu ngi koy yónnee am njaal bu baax a baax a baax, di ko yónnee Mboolem fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall, daayira Xidmatul Xadim ak ñëpp rek ñi ngi leen di jaal Serigne Cheikh Jëmb Fall. Di ko jaal waa association Lamp, sëñ Cheikh Khady Gueye ca Paris. Ñi ngi ko koy jaal bu baax, ndax sëñ Cheikh Jëmb kàddu gi mujj a wax, mëgee la ko wax, mëgee wax ma ko, Serigne Cheikh Khady Gueye namm naa ko. Mi ngi ci àll bi di liggéeyal maam bàyyam baax bi wan na ko ginnaaw. Waaye nag góor gu baax la mu mënuloon bu fi nekkee, bu fi nekkatul la raw. Sëñ Cheikh Jëmb demul fenn, maam ma ko soxla.
Dëgg la waay.
La Serigne Fallou waxoon sëñ Abdou Sakkoor, ah da ngaa fekk fa Cheikh Ibra Fall si mukk rek nga ne ko daraas. Ah boobu sëñ Abdou Sakkoor dafa nekk ci àll. Sëñ Fallou xool ko ba ci yàgg ni ko ah Abdou Sakkoor, ah Sakk Fall, ah dara jotu la, dara jotu la, da ngaa jël cërub jàmbur rek, yow demal toog ndax Mouhamadou Fadilou Fall feeñ sa taaw bi.
Ndeysaan.
Sëriñ Cheikh Jëmbu dem gii mu dem dafa bëgg sëñ Amdi Modou Mbenda feeñ, moo waral Sëriñ Cheikh Jëmbu dem, sëñ Amdi Modou Mbenda ñëw toog di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Cheikh Jëmbu dafa sédd sëriñ Modou Mbenda ndax mooy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra moo yor baar bi, mooy dawal. Tey riir mépp fan la jëm? Kër Sëriñ Modou Fall Mbenda, xalifaam di sëñ Amdi Modou Mbenda, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Mooy xalifa général Baye Fall actuellement, sëñ Amdi Modou Mbenda, sëriñ Cheikh Fall Baye góor ñu ngi koy siyaare. Noonu la waa kër sëñ Bass alxuraan tamit toppe woon sëriñ Cheikh Jëmb, waa kër sëñ Mbacke Fall, sëñ Moussa Fall bu Thiès, sëñ Fallou Fall général ñu ngi koy siyaare. Noonu la toppe woon sëñ Cheikh Jëmb Fall. Noonu la waa kër Maam Saliou Fall Daaru Xaboor, sëñ Assane toppe sëriñ Cheikh Jëmb ba liggéey Mbàkke bee dañoo ñëw def seenu tànt.
Waaw, Serif Assane ñoo ngi koy siyaar baax.
Waaw.
Di jaaree ci moom nag waa këram yooyu, soxna Maam Jaara.
Soxna Maam Jaara Ak soxna Mati.
ak soxna Mati ndeysaan. Nga xam ne ci soppey talaatay Cheikh Ibrahima lañ bokk.
Waa kër sëñ Saliou Fall dañoo ñëw ab nekk ab seen dal foofu ca liggéey sànca Mbàkke ba, fekk àggul duñ dellu. Noonu waa kër ma Oumy Fall ñu ngi leen koy jaal ndax mooy caatu Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Ndax taaw lañ tàmbalee ñëw nañ ci caat. Maam Oumy Fall 1929 la gane, maam Serigne Fall moo ko meññ ak jigéen bu ñuy wax maam Fat Fall Ousmane. Maam Serigne Fall ni dee leen koy may njëkki te du koy tuddee doom.
Dëgg la.
Daat koy maye ci suñu nopp ba mu doonee ab liir.
Bi mu nekkee liir.
Bi mu nekkee liir la ko Cheikh Ibra maye ci suñu nopp. Kan la ko dénk? Sëñ Yaaram Mbay. Daane bis bu ma tey dem kër nañ ko jox sëñ Yaaram. Woo sëñ Mor Talla Fall, woo sëñ Mor Warxa Kan, woo sëñ Mor Kumba Kan. Sëñ Mor Kumba Kan moo meññ soxna Faati Kan. Soxna Faati Kan ñu dénkoon ko sëñ Modou Moustapha Fall, mu am ci sëñ Fallu Faati Kan ak sëñ Moustapha Faati Kan. Sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Fallu Faati Kan ñu ngi koy siyaare.
Ndeysaan ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ñetti mamar yi la woon ni am ngeen ngërëm yàlla: Mor Kumba Kan, Mor Warxa Kan, Mor Talla Fall. Kii moo ñaw mbootu, kii yenn liir bi mooy wat, kii tudd ko. Mu ni fa Ummi Fall a ngi nii, Ummi Kalsum la ko tudde. Dee leen ko may njëkke te du ko tuddee doom, waaye bis bu ma dee dem kër nañ ko jox sëñ Yaaram Mbay. Mu am nun Sëñ Yaaram nekkoon ndeyjooru Cheikh Ibra, jege woon ko.
Yaaram Mbay lan la woon ci moom?
Fu sëñ Tuubaa mës a woolu Cheikh Ibra, sëñ Yaaram la yàndal.
Day àndal.
Kon daal ci bu ñu gàttee dégg mën nañ ni Yaaram xëy na wayjur la woon ci soxna Ummi.
Cheikh Ibra Waaw. Sëñ Yaaram Mbay dafa jege woon maam Cheikh Ibrahima Fall. Dafa jege woon maam Cheikh Ibrahima Fall, doon ab xarit, doon ab taalibeem. Cheikh Ibra yëkkati am caatam dénk ko ko. Waaw. Cheikh Ibra jël doomam dénk ko sëñ Yaaram, bi su ma dee ko dañ ko sëñ Yaaram. Ñu dénk ko sëñ Yaaram.
Surtout caat buy doog a gane àdduna.
Ñu dénk ko sëñ Yaaram.
C'est un peu dégg-dégg.
Ñu dénk ko sëñ Yaaram, sëñ Yaaram am ci kan? Soxna Rama Mbay. Maam Cheikh Ibra moo jël doomam maam Oumy Fall dénk ko sëñ Yaaram, sëñ Yaaram am ci soxna Rama Mbay.
Ndeysaan. Xam naa nag du ñàkk sëñ Daam bu jàppandee mu ubbi ligne bi.
Incha allah.
Mën a Maanaam li soxna Yaasin wax ci li nga leeral ci sëñ Yaaram ak Cheikh Ibra.
Incha allah.
Loole yonent bi alayhi salaam da ko doon def. Ndax yonent bi Seydina Ousmane buñ naan ko borom ñaari leer, mooy da ko may doomam ju jigéen. Mu bàyyee ko fi, mu mayaat ko keneen. Mu bàyyee ko fi, mu ne bu ma desee woon keneen may ko ko.
May ko ko, waaw.
Mel ni na yonent bi may na Seydina Alioune doomam, muy soxna Fatmata Bintu.
Waaw.
Mu mel ni kon loolu maanaam yàgg na fi.
Waaw.
Ngir ku baax. Maanaam yàgg naa defar ku baax. Jël njabootam jox ko.
Waaw, booba jiwu la doon tànn. Boo gisee maam Cheikh Ibra am caat ni dénk naa ko sëñ Yaaram. Sëñ Yaaram dëkkoo ko am ci soxna Rama Mbay. Ñu ngi siyaare baax sëñ Cheikh Mbay Yaaram ak njaboot gépp rek ca Casamance. Jiwu la. Noonu la góor gi Alsaan Ndiir Ndakaaru gii la nekkoon, ba Baye Basiiru. Góor gi Alsaan Ndiir millionnaire la woon, waa Ndakaaru xam nañ ko. Nee na kër diine yi nekk Sénégal ñu bari alalam dugg na fa.
Waaye ku mu lebal doo delloo si. Waaye nee na lu gën a jub rëddu Sénégal Baye Fall gisu ko. Ñu ne ko lu ko war a góor gi Alassane Diir, mu ne dafa am ku ñuy wax sëñ Modou Moustapha Fall, mooy bàyyi Serigne Cheikh Jëmb. Daa ñëw ni ma sama sëriñ de sëñ Modou Moustapha Mbacke, bis bu ma joxee joxatee ndigal naa ñëw nga lebal ma, bu ma bettee su ma paree ma delloo la. Ma ni ko waaw, di ko seetlu. Sëñ Modou Moustapha Fall jox ko ndigal, sëñ Modou Moustapha Fall jug ñëw Ndakaaru, Alaaji Alassane Diir yónnee Alaaji Alassane Diir takk ay millions jox sëñ Modou Moustapha Fall. Bi ndigal la jeexee, sëñ Modou Moustapha Fall bindaat delloo ko. Ñu koy def, ñu koy def ba ci yàgg mu ne ko rëddu Sénégal gisuma ku fi gën a jub Baye Fall, kër diine yu ci bari sama alal ñi ngi fi, waaye sa askan bëgg naa ci jiwu. Jël soxna Ndiaye Mbengue ci suñuy nopp dénk ko sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Modou Moustapha Fall am ci suñu jàmbaar ji ci Mbàkke Bawol, Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue, actuellement mooy xalifa sëñ Modou Moustapha Fall. Kon mag ñi dañoo xamoon li xew, dañ laan tànn jiwu. Maam Cheikh Ibrahima Fall dañ noonu foo jot takkee loo jot am. Noonu la Serigne Cheikh Jëmbu Fall toppewaat magam ju baax ji sëñ Modou Aminta. Sëñ Modou Aminta bàyyi ko, sëñ Cheikh Jëmbu toog doon xalifa général Baye Fall. Waaye ñi ma lim ci ab tënk, ñooñu ñëpp dañoo jébbaloon seen bopp Serigne Cheikh Jëmbu Fall. Lim naa njabootu Cheikh Ibra gi, waaye damay ñëw ci Cheikh yi Cheikh Ibra Fall yi nan lan toppee sëñ Cheikh Jëmb.
Waaw.
Fi ma ci ñëw mooy looyeen Serigne Cheikh Lo Fat Sarr, ñu koy wax Serigne Cheikh Lo wàlliw, doom sëñ Mor Lo wàlliw fang moom sëñ Maam Mbay Lo. Sëñ Cheikh Lo Fat Sarr kooku xaritu Serigne Cheikh Jëmb la woon, jege woon ko saa su ne. Sëñ Cheikh Lo Fat Sarr daan na jàng ay kaamil di ko def addiya, di ñaan Serigne Cheikh Jëmb yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Sëñ Cheikh Lo Fat Sarr dem, sëñ Amdi Lo toog doon xalifab sëñ Babacar Lo. Dafa amoon ku ñuy wax sëñ Modou Lo Cheikh Seef, foto maam Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ daam dina ko génne bi mu taxawee ci baraag bi. Kooku mooy taawu Serigne Babacar Lo, ñu koy wax Serigne Modou Lo Cheikh Seef. Lu waral Cheikh Seef gi, sëñ Basiru dafa nekkoon chef de quartier Njaaréem ba noppi doon doomi Cheikh. Sëñ Tuubaa moo ko defoon chef de quartier, Cheikh Ibrahima Fall moo ko defoon chef de quartier, ñu koy wax Serigne Modou Lo Cheikh Seef. Foto baa ngi nii, kële takk maxtu mi mooy Serigne Modou Lo Cheikh Seef, mooy taawu Serigne Babacar Lo. Kii yor satala gi sol lu weex la mooy Baye Modou Fall Ñang Anta Top, moo yor satala gi, Njaaréem la dëkkoon. Sëñ Modou Lo mii mooy taawu sëñ Babacar Lo. Sëñ Babacar Lo moo magoon ci Cheikh Ibra ci suñuy nopp.
Ndeysaan.
1892 la jébbalu ci Cheikh Ibra. Cheikh Ibra jël ab taawam jox ko mu tarbiye ko ak kan Maam Khady Lo. Cheikh Ibra dëkkoo ko am ci kan Bàjjan Soda Fall. Sëñ Tuubaa moo ko jël ci suñu nopp dénk ko sëñ Mouhamadou Lamine Jenn, mooy sëñ Baara, sëñ Baara Jenn mooy naar yaa Soda Fall. Te maam Cheikh Ibra Fall daan na toog ci penku bi naan ah naar yaa Soda maa ngi koy dégg ci penku bi.
Dëgg la waay.
Te boobu sëñ naar ganeegul. Moo la ren jii sëñ naar lim joxe ci xarit Tabaski bari na.
Naar yaay sooda la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah la la.
La
Waaw waaw naar yaay Rabbana la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la Waaw waaw
illallah. ilaha. la la ilaha illallah.
Cheikh Ibra la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la Waaw waaw la
ilaha. Naar yaa soda.
Cheikh Ibra la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la Cheikh Rafal la naar yaay soda.
Ndeysaan.
Jóge naa ci njabootu Cheikh Ibra gi ni ñu toppoon Serigne Cheikh Jëmb, maa ngi ci Cheikh actuellement, waaye dinaa ñëw ci doomi Serigne Cheikh Jëmb yi. Dinaa ci ñëw bu ndee ba ci kanam. Ku mel ni doomi sëñ Modou Ablaye, sëñ Jili Ami Collé, fi mu jaar ak sëñ Cheikh Jëmb ak njaboot gi, sëñ Moussa Abdou Sakour, sëñ Fallou, sëñ Abdou Sakour, rakkam yooyu fi ñu jaar ak moom, incha allahu rabbi. Sëriñ Modou Lo moomu nekkoon taawu sëñ Babacar Lo, mooy sëñ Modou Lo Cheikh Cheikh, moom la sëñ daam génne woon. Moom moo ki nga xamante ni moom maam Khady Lo ñoo bokk. Ñu dénk maam Khady Lo Cheikh Ibra ci suñu nopp. Cheikh Ibra kooku am ci ki ngeen doon sikar sànq, mooy Bàjjan Sooda. Ñu dénk ko sëñ Naar, ñu dénk ko sëñ Mouhamadou Lamine Jenn, mu am ci sëñ Naar Jenn, mooy Naar yaa Sooda Fall. Sëñ Amdi Lo moomu actuellement la maamam nekkoon tey loolu la ne. Ñaari galon la yor, mooy chef de quartier Madina Fall Di xalifa sëñ Babacar Lo, ma koy wooyee sëñ Amdi Lo Seex Seef, na maamam amee woon Seex Seef, tey moom am na Seex Seef.
Ndeysaan.
Ñu ñëw ci kër Baye Mor Ndiaye tomb deel. Baye Mor Ndiaye bàyyi fi doom, doomi xool la fi bàyyi ku ñuy wax Baye Malick Ndiaye. Bëggoon sëriñ Cheikh Jëmb, fonkoon ko.
Ndeysaan.
Ñu ñëw ci kër sëñ Atumaan Diop, sëñ Assane docteur mii xalifa sëñ Atumaan, bàyyi woon sëñ Cheikh Jëmb doon xaar ay ndigalam. Ñu ñëw ci kër sëñ Amadou Ndiaye ñaay, niñ toppee woon sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Kër Baye Cheikh Ndaw, sëñ Amdi Ndaw mi nga xamante ni mooy xalifa Baye Cheikh Ndaw, lu sëñ Cheikh Jëmb bu joxe ndigal, sëñ Amdi du hésité, woo doomam yi ak rakkam yi ak sëtam yëpp, ñu dem ci stade ba liggéey ba ngoon ñu ñibbisiwaat. Ñu ngi siyaar njabootu Baye Cheikh Ndaw gépp, ndax sëñ Babacar Ndaw ca la woon ba tey. Di siyaar sëñ Amdi Ndaw, yàlla na fi yàgg lool, di xalifa sëñ Babacar Ndaw. Nga demaat Mbóojeen tamit, waa kër Baye Ibrahima Mbóoj, noonu lañ toppee woon Serigne Cheikh Jëmb Fall. Nga ñëw waa kër Baye Ibrahima Thioune Sambanaar ca Thiès, noonu lañ toppee Serigne Cheikh Jëmb Fall. Nga ñëw ci waa kër Baye Issa Mbaye, Baye Modou Mbaye Issa, Baye Issa Mbaye moo ko meññ, noonu lañ toppee Serigne Cheikh Jëmb Fall. Nga ñëw ci kër Mama Samba Ndiaye Wàqi, nekkoon ku jege woon Cheikh Ibra Fall, noonu lañ toppee woon Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ñëwoon waa kër Baye Omar Ba, Baye Modou Thiam nag, ndax Cheikh Ibra këram da ko organisé woon. Waaye Baye Cheikh Kane mi tarbiya Baye Ibrahima Kane mi tarbiya Serigne Cheikh Jëmb moo nekkoon trésorier maam Cheikh Ibrahima Fall, moo nekkoon ministre de la finance. Kooku moo yor Serigne Cheikh Jëmb. Te ministre de la finance boobu lu mos a yor da koy joxe. Waaye fi may tënkee samay kàddu mooy dafa am doomu sëñ Mourou Ablaye bu ñuy wax sëñ Jiil Ami Collé. Dafa ñëw ci sëñ Cheikh Jëmb ni sa kër maam ngee nekk ci Thiès, dama fa bëgg a def ay sànce. Mu ne ko loo fay def? Ay garab yi kooku laa fa bëgg a def, dafa bëgg a taaral kër gi. Sëñ bi ni ko manu na, am nga ci ndigal. Sëriñ Jiili takk li ma am, ànd ak ñun ñu song kër ga. Tey boo demee sànce ba ma ngay dox lool. Kon ñu ngi ñaan sëñ Jiili Ami Collé mu sëñ Mourou Ablaye, yal na yàlla defal la tawfeex, ndax sa baay bu baax bi sëriñ Cheikh Jëmb liggéeyal nga ko. Kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi mu dese ca Thiès, fexe nga ba def fa dara ci ayuk sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Kon ñu ngi siyaare njaboot gépp rek, di siyaare mboolem képp ku ñu doon seetaan, di siyaare mbuur gën jógee, mbokk yi ak soppe yi. Ñu ngi leen di jàll Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko jàll Fallou si la maire ba, préfet ba, ak mboolem kilifa ya. Ñu ngi leen koy jàll bu baax a baax a baax, di ko jàll bu baax sëñ Aziz Abo, ñu ngi koy jàll bu baax.
Baye Fallou Serigne Bara.
Baye Fallou Serigne Bara. Ndax Ndakaaru gii yoonu murit buñ fi xejjee sëñ Abo Madiyaana la borom Touba yëmbal, dafay liggéey liggéey bu am solo. Man mag ñee ma wax, te liñ ma wax du jàll ci plateau. Mu liggéey fi liggéey bu am solo. Kon ñi ngi santaat ñëpp, di sant njabootu sëñ Abdou Aziz Fall, sëñ Moustapha Fall Aziz, sëñ Maam Cheikh Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare sëñ Fallu alal borom gaawaan, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, sëñ Mamour Sidi ak mboolem njaboot gi.
Jërëjëf Serigne Khadim Madina, waxtaan bi am na solo macha allah, doyluñu sax bu ñu sañoon du jeex, waaye nag comme télévision moom programme la te yeneen rendez-vous mi ngi xaar, donc dañuy daal di bàyyi rek ngeen tàggoo tàggoo bu dul tàggatoo. Ñu njëkkee ci Serigne Cheikh Fall.
Jërëjëf, di man mbégte bu baax a baax rek ci dalal geeg lépp rek. Wax dëgg yàlla am nañ mbégte, am nañ kontaan bu baax a baax a baax, waaye nag am nañ naqar lool, waaye nag naqar ak bànneex ñoo ànd. Di ñaanalaat sëriñ bi rek, suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Di siyaare bu baax a baax ñi ñu bàyyi Mbuur, sunu waajur wi soxna Faat Seen, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, ak mbokku taalib yi nga xamante ni yàlla damaa boole ak ñoom ñuy ànd, mel ni sëñ Moodu, sëñ Xaadim Touré, sëñ Daam, gaa yëpp rek. Bu ma limee du ma matal, waaye ñoom ñu ngi may seetaan, sëñ Basiiru Mbeng, gaa yëpp. Ah, maa leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare waa Mbuur ñëpp ak Sénégal gépp ñuy seetaan émission bi, ak sama famille bi nga xamante ni mooy famille CNN, ab groupe la. Maa leen di ñaanal, di leen siyaare, ah, di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Di leen siyaare bu baax. Sëñ Bas moom sama xarit la lool lool, moom sama xarit la lool. Ñaan suñu borom yàggal taxawaayam.
Allahumma amiin.
Ak sëñ Mbaye Aba sama xarit moom it. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Faye, ñu bàyyi rek sëñ Xaadim Madina.
Waxtu yi njët nañu.
Dëgg la.
Waaye président association Lamp Fall, Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mu sëñ Modou Ablaye, ak waa association Lamp yëpp rek, ñu ngi rafetlu Spécial bii ngeen jagleeloon bàyyam bu baax bi muy Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Jërëjëf.
Muy Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ak njaboot gépp rek. Ñu ngi leen koy jaal bu baax a baax a baax a baax. Actuellement ñi ñuy topp ci YouTube bi, waa association Lamp. Di siyaare bu baax sëñ Moussa Fall Abdou Sakour. Ñi ngi koy jaal magam ju baax ji nekk caat sëñ Abdou Sakour, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Démb maa ko yónnee message bi. Tombeek mu nekk fu sori. Waaw, affaire bi jële ko kaw lool. Waaye nag Cheikh Ibra Fall moom xamul jaale, jàlle la xam. Di sant sëñ Xaadim Mbàkke Sali, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm ndax moo nekkal Cheikh Modou Mountakha foofu ci Sali. Sëñ Yoon Mbàkke Amidoune, sëñ Fallu Mbàkke, sëñ Mamour, sëñ Maxtaar, sëñ Abdourahmane, ak mboolem njaboot gépp rek. Ñu ngi ne sëñ Maam Balla, sëñ Fallu Ndula ak mboolem njaboot gépp rek. Di siyaare njabootu famille sëñ Mor Sey yëpp rek, sunu baay Ba Birane yaa Seynabou, soxna Kindaloo ak njaboot gépp rek. Ñoom sëñ Saliou mu ndaw ak ñi nekk ci kër gi ñëpp rek. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfeex. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñaan gi àjjuma la incha allahu rabbi foofu ca Mbàkke Bawal. Ñu ngi koy jaal waa Sénégal yëpp rek, di ko jaal Alaaji Mbàkke yu fay ak Touba TV ak mboolem personnel bi, di ko jaal sunu technicien bii ñu jàkkaar lool, Pape Cheikh Bey di ku baax.
Pape Cheikh Bey.
Boobu ba tey Boobu ba tey mi ngi toog di taaxeerlu ngir liggéey bi démarré.
liggéey bi am na solo.
Waaye nag Cheikh Ibra Fall dañu woon jàng baax na loo gis xam ko, waaye liggéeyal Sëñ Bamba loo bëgg am ko. Fii ngeen ne Sëñ Touba ngeen fii liggéeyal, ndax bu leen neexoon ngeen dem ci yeneen média yoo xam ne doxawul nii, waaye média boo xamante nii ci diini rek lay dox, Sëñ Touba ak Cheikh Ibra lay wane, ngeen nekk fa di fa jàppale murid yi. Ñu ngi ñaan Yàlla yokk seeni xéewal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Daam moomu nekk ci biir ak njaboot gépp. Di beralu cant soxna si tedd ji ci, ndax soxna Penda Ndiaye Diop ca Njaaréem, maam Cheikh Ibrahima Fall dañu koon fekk ma Sëñ Tuubaa di seexal jigéen, waaye kon dinaa la seexal parité yii nii léegi la, waaye Cheikh Ibra ba mu tegoon jigéen kenn teg ko. Soxna Penda Ndiaye Diop, maam Cheikh Ibrahima Fall dañu ko fekk ma Sëñ Tuubaa di seexal jigéen, waaye kon dinaa la seexal, boole la nga bokk seex yi gën a mag ci yoonu murid. Soxna Penda Ndiaye Diop moom moo yar maam Mareema Sëy. Loolu plateau spécial la. Boobu Mbéri Sëy la tuddoon.
Dëgg la.
Mu ñëw ci Sëñ Tuubaa, mu ñëw ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ni ko noo tudd? Maam Mareema ni ko Mbéri. Soxna Penda Ndiaye Diop daara tarbiya la yoroon. Am mag ñu bari di bind Sëñ Tuubaa leetar, Cheikh Ibra Fall leetar, di sàkku maam Mareema. Maam Cheikh Ibra Fall ne leetar yi bari na, waaye xaaral mu yët ko Sëñ Bamba bi nga xam ne bu séddalee kenn du mer.
Dëgg la.
Jël soxna Penda Ndiaye Diop yóbbu ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni ko noo tudd? Mu ne ko jël maam Mareema Sëy yóbbu ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni ko noo tudd? Mu ne ko Mbéri Sëy. Sëñ Tuubaa ni ko Mareema.
Est-ce que
Woo maam Thierno dénk ko maam Thierno am ci Seydina Ousmane.
Est-ce que
Tey sëtam bu tedd bi Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni borom diwaanu sirkit jiwaari fi axbaari sara yi, ñu ngi ko koy jàll Xaadim Caam ak mboolem kilifa yi rek, ñu ngi leen koy jàll ridan wa rahmatan wa barakatan minallahi badi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, daa mel ni am na loo ci bëgg a yokk. Aha, demal, am problème.
Cheikh Moussa Fall muy suñu buntu ci kër sëñ Aziz, maam Moustapha Fall di suñu xalifa, sëñ maam Cheikh Fall.
bu baax,
Ah, sama bunt bi nga xam ne moom laa jox sama bopp, sëñ Aziz Fall Moustapha Fall boole ma ak moom, muy sama buntu ci maam Cheikh Ibra, Serif Assane Fall.
Borom Kawsara.
Waaw.
Sëñ Assane moom sëñ Aziz Fall.
Moom sëñ Aziz Fall.
Moom lañ ko borom Kawsara lañ ko tuddee.
Waaw, sëñ Bass xam na ko, ñoom ñaar dañuy déggante. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ba lépp lu mu naan a liggéeyal maam Cheikh Ibra ak baayam ba sëñ Aziz Moustapha Fall, suñu borom defal ko ko ak mboolem bu jëwriñ yi ànd ak ñëpp ci liggéey bi rek. Maa ngi jéglu bu baax nag.
Jërëjëf, amul benn problème.
Aziz Moustapha Fall loolu mën nga ko waxal.
Waaw, sëñ Aziz.
Jërëjëf Serigne Bass, ma jox la rek yow it, xam naa ni consultant bi moom day ñambaas.
Waaw, xam naa nag wax dëgg Yàlla soxna Maam Yacine, xanaa santaat bu baax rek suñu gaay yu baax yi, ndax mel na ne xibaar bi démb man Serigne Momar Talla Fall mu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou saa biige borom nelaw yi, man moo ma ko leeral. Waaye nag ci waxtu yi moo ko leeralee ci laa woo sëñ Xaadim mi daal di woo maanaam sëñ Maam Cheikh, waaye ànd ak nag Seydina Jibril Ndaw, Yàlla nu ko Yàlla taxawul, maanaam xalaat bu rafet bi.
Dëgg la.
Ba ma leen wooyee nit ñu takkoon ngir dem Touba, waaye dañoo yebbi lépp ne ñu loolu kër googu suñu këru bopp la, comme ni mu ko waxee. Kon Yàlla nu leen suñu borom taxawul.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax fii ak Mbuur nag wax dëgg Yàlla jegewul.
Dëgg la.
Kon ak yëg rek moo mën lii. Waaye Yàlla na leen suñu borom defal tawféex. Bu ko defee nag di wax bu baax ne maanaam siyaar waa port yëpp nag, ndax bu ñuy def émission lu ci ëpp dañuy topp. Ku ci mel ni sëñ Ngaala Mbay, maanaam mi ngi may envoyé message bi ma woon na ma ñu ngi topp émission bi. Waaye ba tey tamit soxna Yacine Sall nekk ci assurance bi, nga xam ne mi ngi wan ne mi ngi topp émission bi.
Sëñ Bassirou am na ku lu yónnee ab siyaar.
Mbàkke,
Ku baax ku tedd actuellement mi ngi Ndar. Ñu koy wax Serigne Modou Sène moom Serigne Saliou.
Serigne Modou Sène
Serigne Modou Sène mi ngi lay siyaare.
Ñu ngi koy fay.
Borom xalima.
Sëñ Modou Sène mi ngi lay siyaare. Di siyaare waa plateau bi. Nee na talaata ju ne mi ngi ñaanal talaata yi Cheikh Ibra, nee na yàlla ngeen ko tal ba kay def. Sëñ Ousmane Sëy ci réewum Argentine mi ngi lay yónnee nuyoo. Sëñ Mame Mor Sëy réewum Ñaame mi ngi lay yónnee nuyoo. Ak mbokk yi nekk Portugal, sëriñ Mame Cheikh ci Italie ñu ngi lay yónnee nuyoo, ak mbokki Mbuur yëpp rek. Sëriñ Aliou Khoule mi ngi yónnee nuyoo ak waa kër ga yëpp rek. Sunu mag Maguette Sey.
Ndeysaan.
Jërë ngeen jëf.
Ba tey tamit soxna Awa Fall.
Ah, di duuf ci nag bi lépp xajul ci cin li nag, dañ koy kii rek.
Ndeysaan, soxna Awa Fall nga xam ne mooy sunu jëwriñu soxna yi. Ndeysaan, yàlla dogal na moom it mi ngi may envoyé message léegi. Ndax i tamit maam Yacine, murit yëpp la seen xol tooy.
Dëgg la.
Te ku ci dégg ne sëñ Cheikh Jëmb la ñuy waxtaanee, doo def lu dul rek jàpp Touba TV.
Dëgg la.
La télévision qui nous rassemble.
Waaye man dama ci yokkaat askan wi.
Dama ci yokkaat la télévision qui nous ressemble. Moom moo nu nuru. Ba lépp loo xamante ni tey day doxinu murit, di doxinu jullit, maanaam boo jàppee Touba TV rek da nga ko fay am. Kon soxna maam Yacine, li nga wax rek, li duuf ci nag bi du xaj ci cin li. Waaye nag ni ñu koy waxee, dañ koy dog dogatee. Waaw, waaye nag di siyaar ak di jaale bu baax nag koo xam ne dama koo sopp lool, muy sëñ Cheikh Sall Mbor, di sa xarit sëñ Xaadim Medina, waaye dama koo sopp lool ndeysaan. Sëñ Arabi Ñas nag, sëñ Arabi Ñas ndeysaan, maa ngi ko koy jaal, ndax moom day kenn sëñ Touba.
Ñu ngi ko koy jaal. Keroog émission bi amoon na solo lool, macha
Démb rek mi ngi may woo, démb daanaka dañoo déggante ba noppi.
Nee ko bu mu fàtte sama ñaan gi de.
Du ko fàtte bu soobee yàlla, incha allah yow ñëpp dañ la ñaanal. Kon soxna maam Yacine, di sant bu baax soxna Ndeye Ndiaye.
Kii taalibe sëñ Cheikh Fall Mbawar la, ku ñuy wax Modou Seck. Mi ngi lay nuyu bu baax a baax. Taalibe sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Jërëjëf Serigne Khadim Madina, di jaajëfal bu baax Serigne Cheikh Faye Zikrula, waaye mention spéciale Serigne Bassirou Cissé mi borom talaatay Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne tey plateau bi amaana bu melee ni balaa daw mee nii, wax dëgg fa yàlla jàpp nga ci bu baax a baax. Waaye nag bu lëg lekkaalam na ko gërëmee coy, ba tax na ñu ngi ciy sant bu baax suñu directeur des programmes Jibril Ndaw, nga xam ne ni ki démb rek bi mu yëgee xew-xew bi la daal di tàbbi ci groupe Touba TV bi ñu boole, daal di xamal ni rek fas nañ yéene amal spécial Serigne Cheikh Jëmb Fall, daal di wax ni mu ko bëggee. Wax dëgg fa yàlla itam ñu ñëwoon rek doon jéem suñu kemt lay kàttan, donte sax dinañ ci xawal lottu ngir waxtaanee Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom lu rëy la, lu diis la ci ñun, waaye nag dañuy jéem rek ak a nab nabi. Macha allah, di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, yal na yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem, yal na dajeek ngërëmal suñu borom, waaye itam dajeek ngërëmal waay juróom wu tedd di Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba Khadimu Rasoul. Di nuyu bu baax Serigne Ndiassé Diop fële ca diwaanu Géejawaay, di ko jaale, di ko masaw ak bépp taalibeem, ku ci mel ni Serigne Djili Fallilou Guèye, waaye Ibrahima Guèye, yéen ñëpp ñu ngi leen di masaw. Di nuyu itam Serigne Bada Fall ca diwaanu Pikine, soxna Ndeye Ndiaye mention spéciale, waaye Dame Guèye, gis nañ déplacement bi nga xam ne def nga ko lépp rek ngir ñëw taxawu li nga xam ne mooy plateau spécial bi. Pape Cheikh Bey, yow moom yàlla la ñu lay bàyyeel ak yonent bi ak Serigne Touba Khadim Rasoul mi tax ngay liggéey. Di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal Serigne Bass, waaye sama naataango yi ma bokkaloon plateau bi, cant ak ngërëm ñeel na leen, ndax ni ko Serigne Bass waxee rek, c'est pas évident nga jógee Mbour ñëw ngir émission une heure wala 2 heures de temps, waaye muy wan rek seen pas-pas ak jaayante goo leen jaayanteeg Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Xaadim, xamal ni xol sedd na, lii sedd ci suñuy xol lottu na ngir wax ko ci suñuy làmmiñ, waaye ñu ngi lay jaajëfal. De même que sama xarit, sama soppe bu bees bi nga xam ne moom sama xarit la léegi, Serigne Cheikh, borom bëgg bëgg lekk, borom ndekki bi. Xam naa ni ndekkeegoo ba tey, boo paree rek sëñ Bass day fay añ bi. Di jaajëfal waa Pikine yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal bu baax a baax Serigne Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke Pikine, sëñ Cheikh di ko ñaanal yal na yàlla guddal fanam, waaye Serigne Laat Mbacke, di nuyu itam Serigne Saddeex ca diwaanu kër Serigne Touba bu Pikine, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér ak wérle. Noonu la ñuy ñaanalee kilifa diine ak yu aada yi ne ci réew mi, fu waay mën a nekk rek ñu ngi la fay fekk di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, te di leen masaw encore une fois ki nga xam ne moom la ñu ñàkk, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Li moo doonoon seen plateau spécial, di jéggalu rek te xam ne lépp lu ci baax rek ci ndimbalu suñu borom la, waaye lépp loo xam ne rek xaw naa doyadal ci suñu jëmm yu xeebu yi nga xam ne dañ doon jéem rek te mënuñu. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Fàttewuma nag waa sama gox sama yitte, Serigne Magay Seck, ñu ngi leen di nuyu ak la dynamique des jeunes de Pikine Ouest. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن